Moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun ko ji wax bu nuy bee may lamiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun te ji wax bu nuy bee may lamiñam. Waxandelaawun te ji wax buñ may bee may lamiñam. Wàll yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des taag weem dara du des. Lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi mujisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, musuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel, serab turam may na ma lool. Duma ko xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm diirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom. Ma jóg ne naataasu ci moom, di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, war na ma lool deefu ma nax. Nax ti ma kenn, kenn du ma nax. Sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelluwul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal. Damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw. Te naa xawal fii bu fi aw, ki ma gisee la mata xam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk. Xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la mataam. Wan na ma lool, yee na ma jar ba ma ràññee.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbil auzu bika min hamasiyatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Tabla Caabi, xàll bi dëdmal dëkk bu sell ba ci Touba. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, sant ak santaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, dellu di ñaanal saaxidul fadila Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaan sa borom ci kattanam ak mbaaxam mu may ko fanu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp li mu naal yéene ko ci yoonu Seexuna al Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu borom subhaanahu wa taala dafa ko ci lu koy njortam ci barke Seexul Xadim. Mbokk yi, noonu lañ ko ñaanalee Sëriñ Amdi Mudu Mbenda Fall, moom it saa borom subhaanahu wa taala ci mbaax nag kattanam moom betteeñ ci moom xéewal ak i teraanga ak fanu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp loom it li mu naal ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina, moom it suñ borom subhaanahu wa taala dafa ko ci lu koy njortam ci barakati Seexul Xadim. Noonu yi lañ koy ñaanalee mboolem xalifa sénéro boo xam ne nag yaa ngi toog sa toogaayu maam wala nga toog sa toogaayu waajur. Maa ngi lay ñaanal ndono loolu yi, yal na la ko sa borom sàmmal te làqal la ko fa yàq jubluwul. Di ko ñaanal kilifa diine yi, di ko ñaanal kilifa aada yi. Mbokk yi, jëlsi nañu ci seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Tabla Caabi, xàll bi dënmal dëkk bu sell ba ci Touba. Ngeen mën ñoo am ci YouTube, boo bindee Baol Média officiel di nga mën a am émission bi en direct. Waaye boo defee BFM international ci Facebook bi moom it, incha Allah da nga am Baol Média FM ak bépp portail boo xam ni jumtukaayu Baol Média la ak mboolem ci digital yi.
Ngeen di ànd ak ndongali Moustapha Bassirou muy àddu ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp àqi nag te di leen baalu àq bu baax a baax a baax, rawatina auditeurs yi ak auditrices yi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci YouTube bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu kulluhum, bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax te di la siyaar te di la ñaanal jàmm baax a baax. Di nuyu di siyaare mboolem personnelu Baol Média FM, buñ ci tuddee PDG Modou Diop Thiat ak directeur Moustapha Thiam, yóbbaale na mboolem njabootu kër gi. Yande ko maa ngi lay nuyu bu baax ak képp koo xam ne jamono bi tembe yaa ngi bàyyi xel rajo bi ak Fallou Bawal ak mboolem personnel bi yëpp, nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay baax, ñaanal leen jàmm tey di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Kon xam naa bu ko defee rek incha allah daañu xaar auditeurs yi wala auditrices yi ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Képp koo xam ni am na lu mu bëgg a laaj ci jëmmi boppam, wala mu nekk ci njàqare wala bopp bu ubbu, wala mu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne jàpp na ni xëy na njortu na ni am na lu ko sabab, su boobaa bu jaaree ci antenne bi wax ñu la mu doon ci luñ mën a wax ci kaw antenne, daañu ko wax la lañ ca xam incha allah. Boo amee gént it incha allah boo tàbbisee jaar ci jotaay boobu danañu mën a ànd ak yow ngem soob na Yàlla sunu borom man la ko firil incha allah. Xam naa ñi may sonal ci wàllu seet beeg yu mel noonu nañ ko bàyyi ba alxames ak jàmm ak salaam ñu doog koy démarrer incha allah ngem soob na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Fekk sax nag ñu dugg ci weeru gàmm wi incha allah incha allah incha allah. Bu ko defee ñu daraat ci baa àggale ak siin ngem soob na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ku am gént it bu ko neexee mën na jaar ci 88 628 19 05 incha allah daa ji tàbbi si. Bu ñu ko waxee danañ ci wax ca lañ ca xam, bu ca sarax waree incha allah danañu ko leeral. Waaw, bu ko defee lépp mu mën ko def, lépp mën a jàppandi ci moom, ndax doomu aadama bi daraam asaarut. Comme doomu aadama bi daraam asaarut nag, la war la mu war di bàyyi xel mooy di xool nu muy dundee. Kon am na ku yëglu ma daal di koy jël incha allah moom it. Mbokk mi salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi siyaar ku baax.
Maa ngi ziar ba Abdou Karim.
Abdul Karim.
Waaw, Ndindi.
Ah, Cheikh Abdul Karim Ndindi, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Sama gi laay fàttali Baara ba.
Ah.
Baara.
Oh, Cheikh Abdul Karim daal dina rëccandi na def keneen ni moom ci 88 628 19 05. Daa mel ni moom waxi bayre la may wax. Kilifa gi yow Cheikh Abdul Karim, Abdul Karim ndeysaan. Waaw, lu ñu ragal mën na ko ca sànni ko dootuñu ko gis. Cheikh Abdul Karim daa mel ni moom waxi bayre la may wax de. Acca, boo mënee ñëw wax ma say at ma wax la bayre. Waaw, bayre de moom tarkal la. Alhamdulilahi ala kulli halin. Walaay boo tàbbisee ma jox la bayre boo xam ni tarkal la. Kilifa gi waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar de.
Doon lay ziar ku baax kooku.
Abdou Ñing la de.
Abdou Ñing sama doomu baay.
Wallaahi aussi.
Abdou maa ngi lay ziar.
Jaajëf waaye.
Mbaam nga jàmm. Alhamdulilah.
Sant Yàlla rek.
Arikàlla.
Maa bëgg a xool kii bi rek. Liggéey bi ak sarax bi rek.
Waaw kay waaw, xam naa bu mag ba moom mekk alxames ak jàmm salaam laa koy door.
Ah waaw waaw.
Bu ko defee man cee ñëw yaatal ko ci kilifa yëpp, ñëpp jot seen wàll.
Waaw waaw, incha allah.
Incha allahu rabbi.
Léegi sarax bi nag moom.
Waaw, moom laa lay xoole. Xam nga sarax yi, saraxu tabixa bi ak sarax bi nga xam ne mooy faj aajo dañoo bokkul. Day am saraxu tabixa, saraxu naturel, ak sarax yi nga xam ne ñooy faj aajo yi. Léeg-léeg nit ki boo amee aajo, sarax yooyu du nekk benn. Loolu nag des fois day am ay sew-sew ci ñenn ñi, waaye lépp sotti ceeg def ci rek la.
Waaw waaw.
Waaw, loolu des fois da koy indi. Mais bu dee saraxu naturel ma yu Abdou.
Waaw.
Loolu lépp luy bokk ci ndox.
Ndox waaw.
Saraxam la.
Waaw.
Lu mel ni soow, mbiskit ak suukar.
Waaw.
Xam nga suukar ndox la.
Waaw waaw.
Dogante ni weex na, waaye suukar ndox la, ndax ci ndox lay mujj rek.
Waaw waaw.
Loolu bokk na ci saraxu naturelu li nga xam ni moo di tabixa ma yu.
Waaw waaw.
Bu ko defee loolu ay saraxam la, incha allah rabbi nga di ko bàyyi xel bu baax. Bu dee saraxu aajo nag, su fekkee wax nga aajo ji dinaa la wax boo xam ne mën na koo jàppandal wala mën koo yembal incha allah.
Parce que sarax daa bari ay façon.
Baax na waaw.
Incha allah rabbi waaw.
Baax na waaw, kon léegi naa bàyyi ba di rek incha allah.
Incha allah ngeen soob na Yàlla sunu borom. Baax na, jërëjëf. Sàkk mu la acca, jërëjëf moom Abdou Ñing moom sama doomu baay, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu kullu ku sant Ñing nag. Waaw, ak noo mën a bokkee ci Ñing ji rek, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, ñaanal la jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax. Xam nga saraxu tabixa ak saraxu aajo dañoo bokkul. Saraxu tabixa bi doomu aadama bi mën na koy def. Mi ngi mel ni kii xëppoo ndox ak kii bomboo njàmpeek saabu, am na différence. Ok, soo bombeek njàmpeek saabu ba noppi, boo bëggee mucc ca la nga doon def, ah faaw nga teg kem ndox mu mën a set. Waaye boo génneeg noonu nga xëbeeg saabu moom, rafet naa njort ne nekkin wa dana doy waar. Kon 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Ah, Cheikh Abdoul Karim, bu fekkee da nga bëgg bayre, ah da ngay jàll si waat ma xam nga ni man ndax bayre jigéen nga bëgg, wala bayre njaay, wala bayre xaalis, wala bayre am diw indi diw rek. Xam nga bayre am diw indi diw moom amul njëriñ. Waaw, gars yi dañ lay mbambu mbambu. Tey nag dinaa joxe, xam nga léeg-léeg nit wax di doxal mbiram wax nga xam ne dangaa bëgg yow bu ñuy wax ci yow ngay yokk. Ndeysaan am na ñu wax jig nag, Yàlla xam na ko. Dinaa joxe la koy waral nga xam ne yow foo toog ñuy wax ci yow am diw indi diw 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 diw, ñuy wax ci diw diw mbiram di gën a yokk rek. Xam nga ñoo xam ne booy wax ci ñoom daa mel ni day gën a yokk seen mbir, am na fi. Dinaa joxe la koy waral ak la koy sabab. Waaw, daañu la mbam mbam, daañu la dugal ci loo bokkut, danañu la seedale loo fekkewul, daañu la merete doo leen def dara, waaye wax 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 day mel ni seen mbir day yokk rek. Loolu moom tarkaala dinaa ci ñëw. 88 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi incha allah. Ku ci jaar rek dinaa mën a àndande ak yow, ngeen soob na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu mën a laay bire, daal di mën a jàppalante ci li nga xam ne moo di émission jotaayu xam-xam. Ngeen ànd ak Moustapha Bassirou Gningue muy àddu, ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop.
Fadli min ahli nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahli lhaksi fi lazal bi hurmati Sayyidil awwalina wal axirina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, leer gu yonen bi la fi def, mu juri leeram ku ko saf, mu ubbi xol bi ba mu waaf, dugal ci xambiri sangam, yow maa lastu na ko laaj, nu ne ko waaw te defi xaaj, booba la door ni nan waaj, te dal nu fay yen yenam, sunu yonen moo njëkke waaw, naka ne waaw nu dal ni waaw, soppa ki bañ ku ne ni waaw, tey dégluwaati ndigalam, ruu yi jungaa ma ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal. Am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam, yeneen bi booba lanu wan kanam, ñi gën booba la woon, booba la Cheikh metteel woon, murid yi booba lañu am, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam, li leenu tegtal ba fi tey, ni ab sëriñ du ku nu jay, ku beru mel ne aji say, juddu du reenu garabam, mbaaxu keroog gaay law ba tey.
Mbaaxu keroog bàyyi law ba tey. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Waaw, allo kilifa gi.
Allo.
Allo waaw.
Suñu Moussa Bachir.
Maa ngi siyaar ku baax kooku.
Sa sopp bi ci Ndindi.
Sama soppe bi ci Ndindi, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Suñu Mbàkke Diop.
Dégguma sëñ Mbàkke.
Suñu Mbàkke waaw.
Sëñ Mbàkke maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi ziar bu baax naka yi tey.
Alhamdulilah.
Ñu ngi jàmm bu baax a baax.
Waaye ñu ngi sant sëñ Touba rek ku baax ki.
Suñu man de jéem naa insisté di la woo waaye day mel ni.
Ci ban?
Ci numéro bi ma joxoon noonu.
Ah, maa ngi tuub de. Numéro bi ma la joxoon ngay insisté di woo. Ah, man de xanaa daa mel ni téléphone yi fayul de. Wala du tey. Des fois nag xam nga affaire donga damay nekkub donga. Waaw, léeg-léeg xaw ma jikkee donga ji ñëw, xaw ma jikkee séeréer si sax des fois noonu, waaye amul problème. Waaw, sëñ Mbàkke bu ma la joxati woon sax yow Jëm naa mag de. Ok, 88 ngay def 628 19 05 moo di ba mu jokkoo gi. Incha allah rabbi, ku ci jaar rek incha allah daañu mën a ànd ak yéen ci kàttanu Yàlla suñu borom ak mbaaxam. Tey nag dama doon neex lool auditeurs yi ma ànd ak ñoom, ñu di ma laaj, ma di leen tontu ci li ma xam, wala ñu joyal seeni jafe-jafe yi nga xam ne mënees na ko wax ci antenne. Xam nga am na yoo xam ne du waxu kaw, ma mën leen ci indil ay leeral, indil leen ci ay bayaan yu am solo incha allah rabbi. Su ko defee ñu ba ko xel bu baax a baax, ndax day am solo lool. Gàmm gaa ngi dëdmal nag, dinaa leen joxit yóbbalu gàmmal, yóbbalu gàmmu ngeen soob na Yàlla suñu borom. Ñi bëgg am xaalis wala soxna yi nga xam ne sax ndeysaan dañoo bëgg a waru teg ci gàmm gi sëy, ñoom it dinaa leen jox yóbbalu gàmm. Ku ko ci def it bu soob Yàlla moom xam naa ni léegi tey nga able incha allah. 88 ngay def 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi incha allah. Ku ci tàbbi rek dinaa mën a ànd ak yow ci seen émission jotaayu xam-xam.
Xam seeni baay ak seeni ndey, xam seeni kër, xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram, xam ña magante ak ña fay.
Xam nga des fois léeg-léeg soxna yi maanaam faru rab di leen sonal, di leen yàqal seeni relation, waaye di leen yàqalit ba léeg-léeg ndeysaan ñu am jafe-jafe jubóog seen borom kër. Léeg-léeg it faru rab sonal leen ba seen xol di faral di tàng lool, ba fu ñu meree waxum toj penc. Des fois da leen di dal. Des fois tamit loolu sonal leen ñaare ba saa bu ñu jàppee ëmb mën naa yàqu wala mu tuuru wala ñu am jafe-jafe boobu noonu. Wala léeg-léeg mu jàpp leen ba ñaare saa bu ñu jaxasoog seen borom kër pour ñu am bànneexu sëy da leen di jafe. Maa ngi leen di baaxee loo xam ni képp koo xam ne Yàlla dogal na ba nga def ko ci yii ma lim nag, bu nekkee ci yow laa wax, bu leneen nekkee ci yow waxuma ko. Da ngay fexe am bopp unku mel ni mii nga xam ni daa doy waar lool, bari ay njariñ trop nag. Fexeel ba am bopp ba, nga fexe ba mu nekk poudre bu wow bi, nga def ko cuuraay, nga suuroo ko, nga xool. Kooku lépp lu mu fekk ci doomu aadama bi ci wàllu rab ak wàllu bu koy yàqal ci jëmmam, incha allahu rabbi dana ko raxasal ba mu set wicc, kem soob na Yàlla su borom. Ma limaat ko moo di ki amee faru rab ba nga xam ne relation bu mu dugg mu yàqu, léeg-léeg mu di ko yóbbee pour mu neexook borom këram muy jafe-jafe, nga xam ne relation bi en distance daal dana neex, mais saa bu ñu nekkee ba dañoo tàqali ko coo am seen diggante, loolu rab da koy def la nit, coros rab wala faru rab da koy def la nit. Wala ñaaree saa bu tollee diggante ba am ci yaakaar diggante ba maanaam ëmb ba daal di tuuru ci lu doy waar, nga xam ne ñaaree saa bu génte deret bu toogee 3 fan wala 5 fan rek mu yëg ni ëmb ba la mu dencoon tuuru na, loolu rab da koy indi. Wala nga toog toogaay bu yàgg ku ñëw waxaale ba juboo xàccoog yow, nga xam ne ku ñëw mën naa ñëw waxtaan ak yow ba waxtaan ak parents yi ba dara jàpp bis mu xëy xëy mel ni nekkutoon moom, loolu coros rab da koy def, faru rab da koy def. Su fekkee nag bëgg ngaa tàqale ko ak moom, defal li ma la wax, utal bopp unk nga weer ba mu wow, bu tooyee nag du neex a suuroo, na leer, wowal bu weer ba mu fendi nga fab ko nga def ko cuuraay daal di koy suuroo, incha allah moom lu mu fekk sa jëmm dina ko raxas ba mu set wicc, incha allah rabbi, ngeen soob na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
Ku ko fi gis tàndul ak moom, ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom, ne ngeen malaat ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis.
Su ko defee tamit bala maa génn ci unk boobu ma ñëwaat ci beneen bi. Bu fekkee da nga bëgg a ñag sa kër, ñag sa kër ba mu ñagu, nga xam ne ku fi indi lu bon mu des ca moom, ku ko fa dugal mu des ca moom. Boo solee saw dàll sax ngir dox si ci kër gi ab safaan, saa borom du jubal say pexe. Benn bi mooy da nga fomm ci yoon wi wala nga am gàllankoor bu la tey tàbbi ci biir kër gi, loolu la. Moom it boo amee unk bu dee ngay wut rek, nga wut sagaru sën, sagaru sën ngay wut, nga laxasee ko ba mu daj kër gi, fu la ci soob suul ko fa. Incha allah, incha allah, ngem soob na Yàlla suñu borom, kër ga kenn mënu faa tàbbal lu bon, muy liggéey bu bon. Njuufeen yi moom bu ñu fa duggee moom problème mooy déclenché na moom njuufeen yi. Xam nga unk bu mat ba motti léeg-léeg day taal kër wala muy taal ay néeg, waaye njuufeen bu wër kër ga mbaa mu jéem a tàbbi ca kër ga, ah dootu ko nettali de. Njuufeen boobu de dana wax ba jógoon dara kam ba ñëpp xam ne njuufeen bii rax na. Loolu moom ku mu neex jarbul, utal unk bu dee rek nga wut morso sën nga laxasee ko ba mu daj, nga suul ko ci sa biir kër, jàpp sax morso njàmbur. Ku fa namm pexe lu bon du antu. Waaye bépp njuufeen ak seene nag ngomeen ak fayan bu fa tàbbi ngir bëgg faa def naka sudul noonu, Bu neexee Yàlla suñu borom moom doodu ko nettalee ci incha allahu rabbi. 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi incha allah ku ci tàbbi da nga ànd ak Moustapha Bassirou.
Fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir sa ñooroon jébbal ko ngir ya ñu woon boole ki wet bi ya ñu am xeediru ak si ni ko am tiijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaante fa ak moom di ko am yéen te ngi ju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñoñam mbooloo mi naa ko.
Xam nga léeg-léeg nga dégg ndeysaan ku lay jàmbat naan la sama doom day safara di sawlal. Dégg naa ko tey rek, dégg naa ko doon jàmbat naan moom day faral di tuur ndox. Xam nga saa boo géntee di saw rek yaa ngi ca saw ma, loolu moom na leer. Ndeysaan des fois nag day nekk feebar waaye du nekk tayeef. Da nga seen ñoo xam ne sax ndeysaan ay magi jëmm lañu waaye dañuy faral di tuur ndox, loolu tawat la. Am na ci jeeg joo xam ne sax dañuy tëdd seen borom kër di saw seen borom kër yi, loolu du tayeef, déedéet doonu ko. Waaye xam nga ngun ngun ak ngun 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 ngay wut rek def ko ndox baxal ko di ko faral di naan. Bu la neexee bëccëg gi yépp dee ci naan, waaye nag bu tàkkusaan xasee jot arrêté ko, bu ko naan na leer. Wutal ngun ngun nga def ko baxal ko rek teggi rek di ko naan, waaye nag bu tàkkusaan jotee maanaam bu ko di naanati teggi ko bàyyi ko. Fu tàkkusaan xasee jot rek boo maratee naanal meneen ndox, waaye bul naan ca ngun ngun nga. Loolu day faj kuy sawlal, muy xale muy mag muy ku mën a doon di faral di tuur ndox ci kaw lal bi, loolu moom da koy faj tarkal la. Aja kon maa leen ko jox ci 88 628 19 05 mooy bu mug jokkoo gi, képp ku bëgg ànd ak ñu ma nga ca jaar incha allah.
Tey mbiram hadiya Bamba ko jagoo, ku def ni moom di ko jagoo, ku ko deful bu ko dogoo bayil mu tey mbiram. Li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo du seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis moo li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki lamiñam weewaa ngi tey xeeñ aka door, borom weewaa nge gën a wóor, ba jaanta gis wa diis di door, du tere jaanta bim kanam. Yëfi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam, ku ko xamul ma wax mu xam, jébbal ko ruuxuk bakkanam. Faslun fi hukmi laaxirati. Cheikh Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy julee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew, ñu dem nga des sontu leen, seet leen na ngeen di jébbaloo, bii tang-tangum ñi jébbaloo, gis ñam wu neex te mosuloo ko, xaw ma man luy njariñam, fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy, du def lu dul xoole ni looy, di rëccu tey ma tumtuñam, ñi soobu raw ngeen seeni maas, ñi bañ na ñooñee seeni maas. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde di ko xam. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde di ko xam. Xam leen na ngeen di ñaane nag, gëm ak yaroog torox lu ñag bakkan te muñ sax fa bëñ ak balang jamoon ndigal ba jam, wóolu dëggal ak rafetal njortu teseet pas-pasi xol, loo xàcc loola dal di dal, muy fii ba fee na ngeen ko xam. Moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas, moo gën di fecce ak a fas, moo gën di wekke ak a jam. Danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy, te li ma fas doy na du fii moom ca kanam. Fii du barab faful di kër, fas di ci moom dara du mbir, keram gi naaj la kaddu kër, lemam di ngañ mooy xorom, meddam wi tan yi di ko biiw, bawkat yi siiñ ko di ko yeew.
Meddam yi tam yi tan yi di ko biiw, bawkat yi siiw ko di ko yeew. 88 ngay def 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi incha allah. Mère Diop maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar di la ñaan a jàmm, xel dem ci maam ki ne moom it mère Awa Saw moom it maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Goro Silla maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyuwaale bu baax Fallou Sénégal borom màggal gi tarkal la.
Ma joxe wàlle ko ndax lépp sotti ceeg def ci la. Te timpal tibbal ak tànqal benn la. Yow mi am xew nga bëgg ko réussir total, xew laa la wax de, xew ak bu mën a doon nga bëgg xew yi réussir ci wàllu xaalis laa wax de. Waaw, ci wàllu xaalis la koy neexal ak ni dafay indi nit ñi moom, loolu beneen domaine la. Tey ci misaal, bu la neexee, bu sa jabar amoon doom tey, nga xam ni guddi altine ñu ne tey jii ci guddi gi la tut tànk bi gën a jamono, nga xëy suba ki talaata ji, bu la neexee bind ko def ko sa poos, balaa semaine bee delsi, bu ci kattanu Yàlla suñu borom mbaaxam di nga am loo ngéntee te bor te dara du ci fekk. Xew wu mën a doon nag, sa borom dana la jàppandalal maanaam loo ci def ci xewoo moom. Xam nga Yàlla tifu am na ci li mu jàmme xew, mais boobu am na ñoo xam bu ñu xasee am xew dañuy seen bopp yaa toj ba duñ tala toog di virde. Da ngay bind faatixatu kitaab benn yoon, bind falaxe benn yoon, bind naasi benn yoon, lem ko téere def ko sa poos képp rek dong laa la wax de. Ku mu neex jarbul faatixatu kitaab ginnaaw kun wala allahu kun bismillahi rahmaani rahim, nga julli ci yonente bi bu la soob, faatixatu kitaab benn yoon, defaat bismillahi rahmaani rahim, bind falaxe benn yoon, defaat bismillahi rahmaani rahim, bind naasi benn yoon, tëjee ko salaatu ala nabi bu la neex, lem ko téere def sa poos. Incha allah, incha allah, xew woo dëdmal saa borom dan la ko jàppandalal. Bu dee ngénte la nag, soo paree ba xewi jàll, tàqal ñil téere boobu nga def ko saafara ñu sangee ko doom ji nga xool. Faal ku mu neex jarbul ci kàttanu Yàlla su borom mbaaxam, ku mu neex isel, maanaam lu mu jamp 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 jamp, alhamdulilahi rabbil alamin rek a ci topp, képp rek dong, leneen du ci topp. Kon ñi may doog a dab ci Baol Média FM 88.5 wala ci YouTube ba Baol Média officiel wala BFM international ca Facebook ba, defal 88 628 19 05, seen émission jotaay xam-xam la, ngeen ànd ak Moustapha Bassirou.
Fi leneen di ma koon ki ma gisee la ma taxam, may na ma wóolu ki ma moom, xiir ma ci moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma moom.
Baol Média FM, rajo bi tànk fi mag ñi fottu fi ndaw yi.
Ki ma gisee la ma tax biral ma sañ-sañ ba mu sañ, bitee ki biir moo ko fi sañ, te kenn du sañ li mu fi sañ. Ki ma gisee la ma taxam, biral ma saayir sa bu wér, biral na baatin ba bu wér, ne ma lu dul lii du lu wér. Ki ma gisee la ma taam, ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soroom, di bàyyi ci wetin ma di doom. Ki ma gisee la ma taxam, ni ma yëkkat yor ci loxoom.
Ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu duy soloom. Gis nga ngun-ngun moom it dama cee ñëwaat. Ngun-ngun xam léeg-léeg nga gis mag ñoo xam ne luñ jàpp fàtte ko, comme école ngi bëgg a ubbi, nga am doom joo xam ne xel ma dafa naqari, nga xam ne luñ ko wax mu jaar ci beneen nopp ba génn ci ba ca des. Mag moo xam ne ñaaree moom day war a dem ba àgg marché sax du fàtte lañ ko yónnee lañ ko yóbbante. Da ngay wut ngun-ngun, ngay wut ngun-ngun nga baxal ko, xent ko ba mu set, nga def ci kuddug lem di ko naan suba teel. Gis nga mbokk, xel mu neex a ngoog. Dama jëlale sax di gis di jàpp, waaye lu ñuy xottu sab nopp Yàlla xam na ne di nga ko capté, di nga ko jàpp bu baax a baax a baax a baax. Rawatina nag loo xam ni sa bët da cay tege ba pare nga koy dégg sa nopp, moom day gën a efficace. Ngun ngun ngay wut rek nga baxal ba mu baax, nga teggi ba mu sedd, xent ba mu set. Boo dee xalaat yi nag, boo ci defee lem ji mu am xet bu yàggee, da ngay def saa booy naan suba teel, tànk ci ut ku du lem sotti ci yëngal daal di koy naan, muy xale di mag. Xel mu neex moom foofu la fekk baax, incha allahu rabbi. 88 nga def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi.
Moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam, ki ma gisee la ma ta xam, seen Bamba rek ma taam leena maag moom ci cofeel, di ko lebet ba may xaleel, mu daldi may fab yóbbu teel, mu daldi may fab yóbbu teel. Ki ma gisee la ma taam, sëriñ bi rekk ma ta xam, tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma booti ngërëmam. Ki ma gisee la ma ta xam, ki ma gisee la ma ta xam.
Ba tey it bu fekkente ni da ngay faral di marqué, di remarqué sa jëmm ak miir, des fois ngay miir ba suuf si nekk ñaar ci yow, Wala ngay miir ba boo génnee ci naaj wi sax pour nga gis gis-gis bi day lëndëm ci yow. Wutal ngun ngun moom it nga baxal ko di ko naan. Moom it lu ama ama am solo la ci ki nga xam ne ndeysaan day miir. Waaw, day miir. Xam nga léeg-léeg nit sax ndeysaan am deret ba pare, waaye du tee des fois day miir miir gu métti koo xam ne bu téyandikul sax day daanu. Utal ngun ngun rek, baxalal ba mu bax, nga xent ba mu set, nga teg ko di ko naan nga xool. Moom it tarkal la ci wàllu xeet boobu noonu, incha allah rabbi.
Lu ma ragal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ni mes. Ki ma gisee la ma taam bi tër ñi dun bi ba ma gis na muy naxee te ku ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus. Ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool, wan na ma bés, na teel ma leen ci sama bis, misaal ma leen ba ma ni mbas. Ki ma gisee la matam Sëñ Bamba rekk a mata xam, yaramu xol bi dafa fees jinaa.
Ba tey it moom ngun ngun moomu le, waxuma nag jógkati guddi yi ak defkati ñaawteef yi, ñooñu moom buñ ko baxalee ba war ko naan yàlla na tuuru, waaw, yàlla nañ biddanti di nelaw. Ki ma koy wax mooy ki nga xam ne jaamukatu yàlla guddi la, waaye ñaare saa bu fas yéenee jaamu yàlla sax guddi gi seytaane di ko man manee ba muy gëmmantu di nelaw. Baxalal ngun ngun nga di ko naan nga xool. Xam nga sànq dama ne woon xale bi nga koy jox mu di ko naan, kii sawlal bu tàkkusaan xasee jot bu mu ko naan. Loolu laa doon éviter parce que boo ko dee naan guddi moom dootoo nelaw. Kon yow mi nga xam ne jaamukatu yàlla nga, nga xam ne saa boo toogee sa sijaada wala war a na war a wird, wala nga war a julli taxaw ci sijaada gi jayeexu, wala nga toog sijaada gi jayeexu ba kursi gi wadd, baxalal ngun ngun rek nga di ko naan guddi gi. Incha allahu rabbi nelaw moom day tuxu ci yow moom. Nelaw moom day jaar soow nga jaar penku. Waaye nag ñi nga xam ne ay defkati ñaawteefi guddi lañ, ku ci baxal ngun ngun gi baru ko naan yàlla na tuuru. 88 628 19 05.
Lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal, ki ma gisee la ma taxam, jeqeel ma xel, ràññeel ma xol, xol du ne xel, xel du ne xol, xola di xol, xela di xel. Ki ma gisee la ma taam ruu jël ma ji di ma bayal, xiin lu mu xiin ci niiri xel, taw lu mu taw ci tooli xol. Ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu dul yooy rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taam sédd na ma.
Ba tey it su fekkente ne da nga amee feebaru dënn, moo ngun ngun gi moom du ma ci génn, ma topp ci nii rek. Bu fekkee da nga amee feebaru dënn di fatt des fois, nga xam ne léeg-léeg nga fatt taxee na doo xam lu lay fatt, wala dënn buy métti ñaaree nga xam ni moccalu nga ko te gisoo ni am na ak tan, ndax des fois dënn rëcc nag, mais su sa fatt amee wàll rek nekkatu dënn bu rëcc, ndax dënn bu rëcc moom du fatt. Waaye ngun-ngun mii am na ci solo lool ci ki nga xam ne day fatt ba pare dënn bay métti, na baxal di guux rek ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam, moom it fatt ga moom da koy abal ci nu mu gën a gaawee. Mais nag bu mu koy naan guddi ba tey, waaw, bu mu koy jëfandikoo guddi gi incha allah rabbi, ndax guddi gi ñaaree bu fekkee daay ay bëgg nelaw su ko jëfandikoo du nelaw, te it loolu boobaa day indi àq, moo tax ma koy faram fàcce noonu. Ngun-ngun da ngay faj ki am dënn buy métti mbaa muy fatt, incha allah rabbi bu baxalee ngun-ngun rek lu mu ci am rek incha allah rek di ko jëfandikoo moom it tarkaal la incha allah.
Ma di xasanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam, ki ma gisee la matam lile du fuukare ci man, dafay ngërëm lu war ci man, te may gërëm ki gën ci man, ki ma gisee la mata xam. Mayam yi yaana bu nu xul, cofeel gi reew na sunu xol ba duggi reenam sunu xel, rootul lu dul wanew taggam. Am na ci yooyu dunu ko wax, am na ci yooyu nunu ko wax, ak ba ko ñooya moonu wax, lay daggi xol tey dolli gëm, wuutu na saa ba ñëwey, ca la bokkoon te mujj wey, fab nu nu ànd ak moom di wey, dana nu wey fi kanamam, da koo jëkkal far ko mu jël, muy kun mu jël tey kun jëkkal.
Su ko defee nag moom ngun-ngun moom it na ci góor ñi def attention buñ koy naan lu bari góor ñi, loolu moom na leer. Bu ko defee ma waxaale problème ba ci am, nañu koy góor ñi di moytandiku, bu leen def ngun-ngun mi def ko ndoxum naan rek de, yéen góor ñi laax de, baax na.
Salaamaaleykum.
Waaw, ku baax ki maa ngi lay ziar.
Ça va, ñu ngi lay ziar.
Doon lay ziar bu baax, alhamdulilah.
Da ngay tey.
Sant sëñ Touba rek bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ku baax kooku.
Man de Moodu lañ koy wax.
Modou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi naka taw feex yi.
Dëkkee sant ku tedd ki rek.
Man de daa am lu ma bëggoon a leerlu.
Waaw.
Maanaam comme nga yéeg ci ak nga yor daamar mbëkk aw bëy.
Nga yor daamar mbëkk mbëy.
Waaw.
Loolu gént la wala da nga koo def yow?
Dama koo def, waaw.
Da nga koo def.
Waaw.
Maanaam nga yor war waaye mbëkk ci ak bëy.
Mbëkk ci aw bëy, fiir ci aw bëy daal maanaam.
Waaw, léegi yow da ngay xalaat ni dara la.
Waaw.
Ah, loolu kat dara mën na ci bañ a nekk sang bi. Xam nga léeg-léeg accident de travail day am, kenn ku ne ca la ngay liggéey ca ngay am erreur. Bu doon xeeti gént ak xeet yi mel noonu sax mën na am dalil, mais comme nag kamaatara la nii moom loolu dara mën na ca bañ a nekk. Xanaa nga sàmmonteeg volant bi rek, boo liggéey ngay moytu bëy yi rek. Dégg nga ma? Yow sàmmonte leeg embrayage beeg frein bi rek ak frein à main bi. Waaw, boo lëggatee foo gisu bëy rek tiire ko, wala nga def ndànk ba bëy wa jéggi nga jog jàll, wala nga klaxonné ko. Waaw, tarkalla 88 628 19 05.
Lu ne ci nit ne nag njëkkam, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam fal woon, mbaax gi fi tey booba la woon. Lu ne ci nit ne nag njëkkam, li leenu tegtal ba fi tey, ni ab sëriñ du ku nu jay, ku beru mel ne aji say, judd du reenu garabam, mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du may, la woon keroog gay wey di wey, lu ne di teeri fa mu jëm, nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kattanam, ku Yàlla wan boppam mu gis, ku Yàlla yiir boppam du gis, ñii di ko gis ñoo duñ ko gis, mooy ñi ko réer ak ñi xam, bu leen di siis bu leen añaan.
Kon bu leen di siis bu leen añaan, buur Yàlla yaana nañ ko ñaan. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, kilifa gi.
Waaw, maa ngi lay ziar, yaa ngi jàmm.
Maa ngi sant rek, alhamdulilah.
Barikàlla, Baye Jili.
Baye Jili.
Waaw, man daal loo bëgg nga dimbale ma ci tuuti rek.
Waaw, bisimilah.
Maa man lu ma yaakaar mu tas, lu ma dugg mu yàq, loolu moom. Xanaa amoo si ay ñaan mu taw feexe.
Ëpp naa def de sang bi. Ñaata at nga am, Baye Jili?
Man. 93.
93 nga gën a jamono.
Waaw.
Maanaam loo dugg day am jafe-jafe.
Waaw, te lu ma yaakaar it suñ day mujjee tas rek.
Maanaam bu siiwee bu siiwee lay yàq, wala boo yaakaaree laataa muy siiw moom paccaxoo.
Daal moom moo ma xaw a jaaxal lool moom. Bu siiwee yàqu da laataa muy siiw yàqu, ñaar yëpp, ñaar yëpp kay.
Léegi léegi xam nga ne def sang bi.
Waaw.
Da ngay bind faatixatu kitaab bu jaxasoog wa in yàkkaaddu ak war a dallaaw la si na.
Waaw.
Moom ngay jaxase bax de kulu aaya nga dugal ñaari aaya yooyu. Soo paree nga def ko cangat. Maanaam di ko sangoo diirub 9 fan. Incha allah rabbi lépp lu mu fekk ci jëmmi doomu aadama mën na ko dindi. Soo paree nag bàyyi jili, bu fekkee Yàlla suñu borom mën la na ko tamit, nga wut genn ginaar gu weex nga bokk ci kër gi.
Waaw. Ginaar gu weex maanaam du ma ko rey, du ma ko def dara, ma koy bàyyi ci kër gi.
Waa déedéet, bàyyi ko ci kër gi rek, te bu mu nekk ginaar ak elewaas nag.
Waaw, man ay ordinaire laa yor sax, waaye bu xong laa fi bàyyi woon de.
Mangoog non, da ngay wut gu weex nag nga rax ko ci biir ba ko fi rek yow.
Waaw, bu soobee.
Bu amee ay cuuj nag, bu la neexee boo soxlaa ginaar yi mën nga ko lekk, waaye seen jëmmi ndey ji moom ba ko ci kër gi, def ko sarax rek, bàyyi ko noonu.
Waaw.
Incha allah ba tey bu la neexee boo ko mënee wutal pepp kilo nga dem ci jànjub xorondom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais nag bu la neexee dugal sa néeg nga sotti ko ba noppi. Ñaan Yàlla sotti ko pepp mi.
Sotti ko. Waaw.
Ñaan Yàlla lépp lu nekk ci sa yaram ci ay jafe-jafe gi xat-xat lépp suñ borom seral la ko. Boo paree nga ñaan it ni pepp mi barkele suñ borom barkele ko sa wërsëg ak sa dund. Nga dem ci jànj xorondom nga tari faatixatu kitaab, maanaam sarax leen ko tibb ca suuf sa. Ba pare daal di koy def ci ndox moom it daal di koy sangoo.
Waaw.
Incha allah ni Yàlla barkele dugub dana ko barkele sa jëmm tey ñaaree lépp loo dugg di ko wuti saa borom mën na la ko jàppandal, ndax xorondom lu wuti am ko.
Baax na, jërëjëf sëñ bi.
Incha allah, incha allah.
Yàlla suñu borom yokk xéwal barke Maam Mor Jaara.
Amin tañ bokk ci barke Seexul Xadim.
Loo bëgg Yàlla ko suñu borom def barke Sëñ Abdou Khadre Mbacké.
Amin, barke Seexul Xadim. Jërëjëf sang bi. Yàlla nañu ko.
Bu doon bàyyi jili moom ci am lu mu doon.
Oh, Baay Jili.
Waaw.
Mu ni bu fekkoon xam nga Jili mooy Abdul Xaadir.
Waaw.
Waa day wuyu ji tam ca maa iyuba rek.
Waaw.
Day wuyu ji ca maa iyuba lay wuyu ji rek.
Waaw.
Waaw, bu ko defee moom it bu dee saraxu tabixa bi luy bokk ci ndox xeet yooyu baax na ci.
Waaw.
Mais nag bu dee saraxu aajo dëggantaan njaay bàyyi ji di faral di def nàkk ceeb.
Nàkk ceeb.
Waaw, aajo boo ci am te làmmiñ war koo lijjanti wala loxo, sëñ borom mën naa defal tawfeex bu nàkka ja takkar naa see moom aajo ba dana jàppandal incha allah.
Baax na, jaajëf sëñ.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla suñu borom yokk xéwal.
Amin, barke Seexul Xadim te ñu bokk ñëpp.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jasaakum la. Ay ca moom sang boobu bàyyi jili, xam nga léeg-léeg am na aajo yoo xam ne làmmiñ ñoo koy réglé wax, am na aajo yoo xam ne tànk koy réglé, waaye defal nàkk bi nga xool. Incha allah sëñ borom dina jàppandal bu soobee Yàlla. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Ndofène.
Waaw, kilifa googu maa ngi lay ziar.
Maa
Allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, sang bi maa ngi ziar bu baax.
Abdou Karim moo dellusiwaat, Abdou Karim.
Ah, Abdul Karim.
Waaw, koro maa la woowoon.
Waaw, Abdul Karim, waaw.
Bayra daara, bayra daara.
Bayre daara.
Waaw.
Waa, joxoon naa la nuñ koy waxatee waay, aaya ba wala xadd karab naa bani aadama.
Waaw.
Moom ngay bind nga ubbi miim yi ci nekk.
Waaw.
Miim gu nekk nga dugal ci adadu insaan, adadu kulliya bi muy 900 5995 bi.
5985.
95 15.
95.
Waaw, nga dugal ko ci biir miim yi, tëj ko.
Waaw.
Def ko ci biir daara ji, da nga koy bind ñett yoon nag mbaa juróom-ñaari yoon. Xam nga wala xadd karab naa bani aadama, suñ borom moo ko wax, kaddu suñ borom la. Boo bëggee ñu lay teral, yow mi yor daara alxuraanul karim, nga bëgg teraanga di jógee côté bu ne di la fekk ci daara ji nga nekk, da ngay bind wala xadd karab naa bani aadama, ubbi mii mi ci nekk, dugal ci adadu insaan, mooy adadu kulliya bi 5995, moo jàpp kulluhum, ñëpp, nit ñëpp ci lañ dugg. Nga dugal ko ci biir, gas ci biir daara ji, def ko ci biir. Allah kulli xalin, daara ji moom ay teraanga dala cay fekk, ay teraanga da lay fekk ci daara ja. Doo ca wéet, doo ca tumuranke, doo ca am benn xat-xat mbaa jafe-jafe. Soo bëggee nag sa donga di woomle, di woomle, nga xam ne fu mu yelwaan ñu sarax ko, kenn du ko jébbi jéppi mbaa kenn du ko jànni. Am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo donga bu ñu taseer boo nee laa ñu la jógal fii, ngeen def fajar gi ngeen nekk fii ci yelwaan, lu ngeen sàcc ngeen wër. Ba bañee ñu jànni say donga te fu ñu yelwaan ni woomle, bind ko moom it juróom-ñaari wala juróom-ñeent yoon nga bind ko, ubbi mimi, du ko ci adadu kulliya boobu, adadu insaan boobu 5995 bi. Bu la neexee defal saafara ñu naan ci, li ci des ñu raxasoo ko, nga xool fu ñu tàllal loxo ñu teg ca. Incha allah lu leen waaye jéppi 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 jéppi, fu ñu tàllal loxo danañ leen tegal dara incha allah rabbi. Loolu moom xamees na ko ci lu wér. Ba tey bu la neexee bindal jaamixu 114, nga ubbi miimuk jaamixu gépp, dugal ci adadu kuliye boobu ma la wax moom tamit nga def ko ci benn biteel, def ca xorom ak suukar ak lépp loo xam dañ koy dundee rek, nga gas ci biir daara ji nga def ko ci moom. Ab dund dañ la fekk te mbooloo dañ la fekk incha allah. Bu dee internat xayrun, bu dee daara yii nga xam tamit kan noonu ko saalika ba tey xayrun. 88 628 19 05 la moo di bu mug jokkoo gi incha allah.
Feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal, damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigal.
Damay digal duma dugal, samay mbébét aw ndigalam. Bu ko defee 88 628 19 05. Ngun-ngun gi góor bu ko dee naan da ngay yóbbee néew kàttan, ñu bàyyi ko. Lu ci waay di faj rek bu commencé wér bàyyil, bul continuer pour mu leer. Boo ko saxalee di continuer di ko naan, bu yàggee dana la yóbbee ak néew kàttan yow miy góor. Kon boo dee faj jàngoro ja bu fajoo bàyyil mu sedd, bu ko def ndoxum naan continuer ko rek ni comme wér na rek naa ko def ab kii, déedéet, na leer, leeral naa leen ko nag. Waaw kay, jërëjëf.
Dina sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk, ki ma gisee la ma taam. Feesal na bët bi ba du gis lu doya yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis, ki ma gisee la ma taxam. Feesal na xol bi ba du xam lu doya yem ci li mu xam, lu ki nga xam ne moom la xam, ki ma gisee la ma taam. Doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf, ci biir mbalaanam la ma laf, ki ma gisee la ma taxam.
Ci biir mbalaanam la ma laf, ki ma gisee la ma saxam. Gis nga ngun-ngun sax ak naanaa bi nga xam ni engrais wuñu ko, nit mën na cee def planique, noonu lañ koy waxee de. Waaw kay. Waaye xam nga li ma ci bañaale mooy ab saay-saay def ca planique lañ koy waxa hé, mooy yooyu noonu. Ba pare dëkkee mooy Yàlla, loolu laa ciy tiit, ndax soxna yi sañ nañ lu ne, Ndax ñenn dañoo wow bët, na ma Yàlla jéggal, moo tax naa ko leb. Waaye kon dinaa ci joxe yoon woo xam ni ci wàllu koo xam ni dangaa bëgg taxaw noppalu tuuti ci wàllu takk ndeer, nga xam ni da ngay nef, ñooñu sax dana ma tax ñu joxe ko, nga bëgg mu xaw a am ak soriante tuuti. Ngun ngun googoog naanaa ji am na ci yoon wu ci doyo doy waar boo xam ni faal tarkal la. Feeg yaa ngi koy guux ëpp ëmb moom doo ko jël. Waaye nag nañ koy defee, damay bañ wax ko fii ñenn nit ñi nga xam ne ñoom sëñ bi ak mooy Yàlla jaral na leen dem ba kuru koora ñu di ko jëfandikoo dëkkee mooy Yàlla, bàkkaar bi di ma fekk te man li ma yor dana sëkk. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar kilifa gi.
Waaw, ku baax, xam naa dama xaw a gaaw tuuti te crédit bi sakkatu de, waaye bu jeexee nag ma baaxee li ma lay bëgg a laaj.
Incha allah, jox ma tur bi. Bu mën a nekk.
Waaw, Ngunda laa tudd, dëkk fii ci, waaye man sama kër daal moom day def dugg yàqu.
Lu fi dugg yàqu.
Ba noppi sama borom joxoon ko daamar, ma ñëw fekk ci ñu takk ci daal xale boo xam dañoo la dañu ci ginnaaw fi duggukaay nga dañ ko ñëw takk ko sama oto ne sama waa kër.
Aha.
Fii mu nekk na oto baa nga garage. Su doyee 2 fan yàqu. Man ci sama jëmmi bopp lu ma dugg sa.
Moom Ngunda.
Waaw, mu bëggoon fekkee ne am na loo mën a baaxee nga baaxee ngir jëmmi Yàlla.
Oto bi dallu xale nga ci fekk. Oto bi dallu xale nga ci fekk.
Ah.
Oto bi dallu xale nga ci fekk.
Waaw, dallu xale laa
Dallu càmmoñ wala dallu ndeyjoor?
Xam nag laa jotul a seetlu ndax dañoo lakk wëlbatu daal lakk ci ginnaaw takk ko ci oto bi. Boobaa oto bi moom mun ma cee Abu.
Maanaam day pan paane daal. Acca moom Ngunda, incha allah dama la koy àggaleel ngeen soob na Yàlla suñu borom. Gis nga waruwaay, xam naa tey bëggoon naa ko boole ci sama kii, waaye damay tey moom dama ni naa bañ a joxe kii rek di wëreelu noonu, lu ñëw ci xel mi ma wax ko. Oto bu fekkee da nga ko am, ngay xalaat ni dañ koo gaafal wala ñu yàqal la ko, nga bëgg koo tojtal. Des fois nag dañuy yàq oto nag, ndax loolu dañ koy def ci yaa xamida. Du ma wax nag dañ koy defee, waaye matricule oto boo ca dugal, oto boobu moom noppi naa daw dawee sagom moom. 2 fan yu mu daw panne 3 mois wala 2 mois moom noonu lay dëkkee ak yow. Te moteur boo teggi tegaat ci oto ba ca matricule boobu, oto ba dootu dox, moom day yàqu rek, xal seen di yàqu. Même boo ko defoon ci rajo sax, rajo magnétophone yi di wax day yàqu, ndax dama koo def. Ñu baa ma ci kàddu gi, ñu doon kundung kundung ngi tawoo di musique di musique jëm bu kenn xamul rek, nekk fa di kulung kulung yi, waaye ay bool ci lañ mujj. Loolu day am Ngunda. Dama lay wax ni la su fekkee mënu na, da ngay bind faatixatu kitaab, waaye nag ni nga koy defee ba pare pour mu leer. Bépp matériel bu waay am ngay bañ ñu yàqal la ko wala làmmeñ yàqal la ko, yow ma nga xam ne yaa ko yor, yow ma nga xam ne yaa ko yor, yaa koy def. Jërul sax nga def ko ci matériel bi, dinaa la jox booy def ci oto bi, dinaa la joxe booy def ci sa bopp yow. Da ngay bind ayatu kursi yi 7 yoon benn, bind wala xadd karab naa dee, da ngay bind ayatu kursi juróom benn yoon, bind falaxe 7 yoon, ayatu kursi 7 yoon, falaxe 7 yoon, naasi nga bind ko 7 yoon, la xat jàkkum laa bëgg wax moom it 7 yoon. Boo defee ayatu kursi sept fois, da nga def la xat jàkkum sept fois, def falaxe sept fois, def naasi sept fois, def faatixatu kitaab 7 yoon. Nga def ko cangat, nga sangoo ko diirub 9 fan. Sëñ Ngunda, sa jëmmi bopp yow ba noppi, lu mu fekk sa jëmm dina ko dindi. Tey dina aaru ba lu ci waaye bëgg a dugalati dana nekk jafe-jafe ci lu bon dootu antu. Loolu moom dama la ko leeralal. Oto ba nag bu fekkee fa mu taxaw mën naa déplacé, wala boo taalee mu tàkk, nga xam ne boo embrayé koru première di nga mën a kor deuxième, utal ñeenti bali poftan, pono avant bi tegal benn, pono derrière tegal beneen, ñeenti koñ yëpp nga avancé oto bi toj bali poftan yi, nga dindi bal yooyu, nga xooj ko ci ndox, nga sangee ko oto bi. Moom it lu mu ca fekk toj na, ala kulli xalin, lu mu ca fekk ci lu koy gàllankoor toj na. Dallu xale nag lakk gi moom a ci jaaxal, waaye dàll baaxoon nañ ko takk ci waruwaay oto wala moto. Loolu moom baaxoon nañ ko ci takk, baaxoon nañ ko takk ci oto wala ci moto. Bu dee dallu xale bu càmmoñ la boo forte xamoo boroom, booba sax a ci gënati. Loolu moom gis nga ñu bare bare di ko takk seen oto yi, waaye loolu barkeel la, tey demuwaay la boo xam ne macha allah moo waral ñu koy takk. Lakk ga nag moom a jaaxal, peut-être xëy na daa lakkoon ñu far ko takk noonu, wala soit que ñu jublu ci leneen loo xam ne naka sud noonu, waaye dàll bu fekkee da nga ci yàq nit moom jërul lakk. Ah, am na ci yoon yoo xam ne daanaka boo bëggee lu efficace jërul lakk. Waaw, loolu moom xamees na ko ca. Waaye daal li la boo defee lii, saa borom mën na laa defal sutura Incha allahu rabbi, Yàlla suñu borom defal la ci jàmm rek nga ci am, incha allah. Boo loolu jafeet, jamono bi tembe mbott mi nga am mbott, utal benn mbott bu dee nga def ko ci potu meewu guróol yaa wala potu meew, dëbb ko ba mu mokk ba mu noroo, nga sànni ko ci biir maal oto bi, jàpp sa moto njàmbur. Loolu yi day am. Ba tey bu la soobee oto bi, bindal Yaasin bax de kullu aaya wa in yàkkaadu la sina kafaroo ba mu jeex, nga def ko saafara sang ci oto bi ba mu tooy xepp, nga bàyyi ba mu fenn nag, jeex na. Moom it lépp lu mu fekk ci waruwaay bi, ci gaaf ak liggéey bu bon ak lépp, dal na ko dindi incha allah. Même bu ko bët jàppoon wala làmmeñ dana deñ. Am na loo xam ne seen làmmeñ lu mu tudd oto ba paan, lu mu tudd mu yàqu. Boo leen romboon nag moto sax, bu nee aw aw jooju, jàppal ne boo génnee moto ba kurwaal ngay njëkk a dagg kurwaal. Boo daggee kurwaal commencé asi kii bay seeb, iwilu moto bi seeb, jeex na. Ca ngay jaaree ba ña di gargar yi ba ne kanang. Kon loolu maa leen ko baaxee yéen ñi yor waruwaay, incha allah rabbi.
May na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax, samay waxi nay na mu wax ki ma gisee la ma taam.
Ma joxe wàlle ko, boo bëggee, boo amee waruwaay, ku ci wax lu bon coroxaan jaaree ca ba moytuwul tarkaal la ñambi bukki ngay wut. Dinaa ko wax comme gaa ñi dañoo yor seen làmmiñ yi, luñ gis wax ko mu yàqu. Moo xam muy kër gu rafet wala nga yor lu loo xam ne daa nekk gan ci yow, muy oto, lu mën a doon, nga bëgg képp ku ci wax wax ju ñaaw coroxaan ci tàng-tàng bi, utal ñambi bukki, fabal ñambi bukki rek ku baax, fexeel ba bës ko ba ndox mi dañ, nga suy ko ci li nga xam ne ngay bañ ku ko wax mu wax wax ju ñaaw mu am gàllankoor. Nga xool képp koo xam ne yor na làmmiñam bu wenn lañ set, nga xam ne lu ko romb mu tudd ko ba pare, du ci wax jàmm, du ci wax salaam, bu cay wax di coroxaan, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bu cay addu kaddu gu ñaaw di coroxaan ci tàng-tàng bi lay coroxaan, te coroxaan jooju bu deful attention mën na ko jural gàllankoor bu kenn du lijjanti. Loolu naa ko joxewaale ci ñaami bukki bukki boobu. Yéen a ngi des moom daa xaw a doy waar, naa ko dëxëñoo ba ca kanam incha allah. Waaye nag loolu baax na lool ci waruwaay, muy kër, muy oto, muy place yu bees, lu maa doon nga xam dañ naan diw di la baatal baat bu ñaaw daal ci sa métier mi, sa oto, nga xam ne foo romb ñu baat ca wax ju bon ju ñaaw. Faal defal loolu nga xool ku ca wax, ku ca ŋaa balaa làmmiñam a àgg coroxaana ko dab joo xam ne maar déem si, te bu xefee ca la jaaree wuy ji woote ba ca yomal xiyam.
Ca la bokkoon te mujj wey, fab nu nu ànd ak moom di wey, dana nu wey fi kanamam. Da koo jëkkal far ko mu jël, muy kun mu jël tey kun jëkkal.
Da ko njëkkal far ko mu jël, di ku njëkkal far ko mu jël. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tarkal la. Bu dee kër ga moo am gàllankoor ngunda, nga xam ne ñaare lu fa tàbbi am peleng, am kalaw kalaw jafe-jafe yooyu ñaare day am, ndax des fois gars yi dañ yàq kër yi ñoom it encore. Waaye bindal juróomi ayatul kursi yi koñu kër gu ne, nga def ca benn, def benn ca digg ba, incha allah rabbi. Boo ko defee saa borom mën na laa suturaal incha allah, incha allah. Wala bu fekkee loolu tamit sottiwul ci yow, bindal tabat ba mu jeex tàkk juróom-ñaari yoon, nga wut sungufu xay, baxalal ba mu bax, xoromal ba mu saf sàpp, nga teggi ba mu sedd, wisal ci kër gi fu la sopp. Lu mu fa fekk yàq ko, te képp ku fa indi mbir ba moytu dana am loolu naqari ci sa bopp. Yoon boobu moom yoon bu ci doy waar la. Baxalal ba mu bax rek, utal sungufu xay def ca bu la soobee ba mu xonq, xoromal ba mu saf sàpp, nga jël lépp nga wis ci kër gi foofu fépp fépp tooy. Lu mu fa fekk dégagé ko, te lu mu fa fekk ci lu bon mën naa yàqu te mën naa génn nit nag incha allah. Te ko fa defit bu dee mañ ca kër ga day mel ni kuy joggi ci xal yu tàng. Moom kër ga moom toog fa sax da koy jafe, dang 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 guddeeg bëccëg rek ngay dégg. Te bu safoon xorom nit ñet maanaam dana mujj soof ñëpp. Tarkal la yoon nga noonu incha allah.
Booba la Cheikh metteel woon murid yi, booba la ñu am, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam. Booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam. Li leenu tegtal ba fi tey.
Ni ab sëriñ du ku nu jay, ku beru mel ne aji say juddu du reenu garabam. Mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du may lawoon keroog gay wey di wey. Lu ne di teeri fa mu jëm, nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kattanam, ku Yàlla wan boppam mu gis, ku Yàlla yiir boppam du gis. Ñii di ko gis ñoo duñ ko gis, mooy ñi ko réer ak ñi xam. Bu leen gisiis, bu leen añaan, buur Yàlla na nan ko ñaan. Kañaan dafay soppi ku jaan, mat lu keeftil mat matam. Ñi le ku leen añaane leen, kañaana koy xëy jublu leen, di wute jub farda du la aan.
Tarkalla, bu ko defee ma ñëw ci beneen boo xam ni dina faj tawat ci doomu aadama, rawatina nag ju mu xamul. Léeg-léeg nit ñi la dem naa hôpital ba tooxoor, su ma defee nangam du ma gis, du am résultat. Déedéet, foo koy gisee? Mukk ci àddina. Wala nga am tawati xol, wala tawati yaram joo xamul lu mu doon, wala tawati jëmm, da nga bind faatiha du kitaab juróom-ñaari yoon, nga bind falaxe juróom-ñaari yoon, bind naasi juróom-ñaari yoon, bind wa in yàkkaddu juróom-ñaari yoon. Nga xooj ko def ko saafara, bàyyi ko ne antanda. Nga wut xotti gerte, waxuma xolliti gerte caaf de, xotti gerte laa, xottu gerte. Xottu gerte ngay wut lu xaw a bari, nga baxal ko ba mu bax, nga teggi ko ba mu sedd, nga xent ko ba mu set, nga boole ko saafara soosu nga jamboon, def ko ndox di ko naan, nga xool. Moom lépp, bépp tawat bu mu fekk sa jëmm, incha allah dana ko raxas ba mu set wicc, dana deñ. Waaw, tawat yépp nag kulluhum, bépp tawat bu ne ci doomu aadama rek, incha allah bu ko jëfandikoo saa borom dana ko dindil. Bu dee cat ak rab ak liggéey ak lépp a ci yam, incha allah rabbi. Ku xam loolu na mu jaxasoo di nga xam ni lu mënta dindi ki nit amut, ndax faatihatu kitaab mooy léppi alxuraan. Fatiha mi ngi ci biir basmala, basmala mi ngi ci biir fatiha. Fatiha moo ëmb lépp. Fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon, falaxe juróom-ñaari yoon, naas juróom-ñaari yoon, wa in yàkkaadu juróom-ñaari yoon, nga def ko saafara, xooj ne bësal këyit ba mu set, ba ndox ma doo nga des ca. Nga dem wut say xotti gerte yu baax, fampal, raxasal ba mu set moom it, nga def ci ndox, baxalal ba mu bax, nga teggi ko, xent ko ba mu set, ba nga xam ne amul benn taq-taq ak nëx-nëx, nga boole ndox moomu ak saafara sa, def ko ndox di ko naan, nga xool. Ci kattanu Yàlla suñu borom baaxam, lu mu fekk ci jëmm ci, incha allah dana ko raxas te dana ko saafara incha allah. 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi, incha allah ku ci tàbbi ànd ak ndongali Moustapha Bassirou.
Mu ne di sa baala ko topp te xam gannaawam xam kanam, buur Yàlla xam loo ko la woon ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon, lu ne mu far saxal mbindam, ak la di woon te di la woon, lu ne mu far saxal mbindam. Booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar, rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaqam, ma fi diggante kursi ak arshe ki bayti naari ak turaabi ak hawaayi ak maa ee kilaw yi ak xalam. Moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul, ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem, ndax lu ñuy yërtee ngi ma jóg tafar ci ñàgganti ku ñëg te ñagul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam lu du xam. Te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam maqaama xutbaaniyatihi wa kawnuhu qutbu zaman wa mubaayaati al arbaabi taraixi al arbaati kal xaadiriyati wa tijaaniyati wa xaazaliyati wa dabaaxiyati wa xayrihim min al aqtaabi. Cheikh Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, lu di muxaddam laa di woo, ku dib alhaaji maa la woo, boo léegi cheikh ku ma ci woo na ni labbayka mbaanaam, di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom, ne ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub jamono laa fi.
Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis. 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi incha allah.
Xam ngeen mbonaatu géej. Mbonaatu géej gaaw na lool ci wàllu ndigg luy metti, ndax des fois nit ñi di ko jàmbat ba mar dem si. Su fekkee da nga amee ndigg luy metti te mu jaaxal la lool, da ngay dem nga wut mbonaatu géej jën la, nga wut ci benn yax bu ndaw rek nga def ko galal, nga takk ko ci sa ndigg. Incha allahu rabbi, moom it fu mu fekk ndigg luy metti dañ la ko saafaraal, incha allah, incha allah, incha allah rabbi. Kon 88 nga def 628 19 05 moo di buumu jokkoo gi, incha allah. Ba tey it ma joxaat beneen ci fatihatul kitab bii, dana dox ci wàllu xéewal, ci wàllu wërsëg. Xëy na bëgguma ci woon a sori, waaye dinaa ko jukki. Képp koo xam ni bëgg ngaa toog ci teraanga, waaye nag day sax commencé ko ñetti fan ñeent it nag bàyyi ko taxul mu am njariñ ci yow, ndax lu saxul du jariñe, du jebbi. Di faral di liggéey fatihatu kitab li mu allahu Muhammad muy 158 fois, mbokk lu doyo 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 doy waar a ngi noonu ci wàllu wërsëg ak ci wàllu xéewal, Yàlla xam na ko. Wala ngay liggéey fatihatu kitab 777, 777 fatihatu kitab, 777, mbokk lu doyo doy waar ak noonu ci wàllu xéewal ak wërsëg, Yàlla xam na ko. Kooku moom képp koo xam ne sax nga ci diir da nga xam ne Yàlla julli la santaane, incha allah. Xam nga iyaaka naxbudu wa iyaaka nasiiru dafa jàpp lu am solo, boo ko toppantee dana dem ba dugg ci Ummu Musa aqiiqatan ba nga xam ni moo yor teraangay àdduna. Waaye comme loolu taxuñoo jóg, naa ci jukki loolu. Moom iyaaka naxbudu wa iyaaka nasiiru moom it lu doy waar la, boo ko toppantee am na noo koy dar boo fukki yoon ak benn, lim bam lay jox mooy Ummu Musa aqiiqatan bi nga xam ni mooy doom ba yor alal. Loolu nag du jëfi xale, moo tax ñaare duñ ko faral di leeral ci kaw, waaye li am solo la ci wàllu wërsëg. Ummu Musa moom ku ko xam-xam ni ci wàllu teraanga lay dox. Kon faatihatu kitaab day dox ci yoon boobu, macha allah. Moom alhamdulilahi rabbil alamin ba ci wàllu daal di nag. Xam naa nag képp ku ko mën a saxal 777 yooyu ma wax, wala nga saxal ko ci 180 158 fois yi, maanaam bu ñuy wax tabdil dëgg, tabdil dëggantaan njaay, yoon boobu am na ca. Waaw, da nga dem ba toll foo xam ne gars yi itam ñu jiiñ la lu nekk, mën nañ laa jiiñ lu ne lu ne lu ne, mën nañ la ko jiiñ, waaye da ngay xam ne yow la nga toog rek moo la may sa teraanga ji yow, ak lu la gars yi mën a jiiñ yow da nga xam la la ko may yow. Loolu itamit bokk na ci li nga xam ni ci wàllu wërsëg lay dox. Waaye nag bu dee xale nga boo xam ni tollugoo fenn wala denc goo soxna, yooyu jërut di bari di def, ndax xëy na mën na la yóbbee foo xam ni tarkal la. Bu ko defee ma jël mbokk mi te ñëw. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kilifa gi maa ngi ziar.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah, mbaam nga jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa.
Yàlla na yàgg.
Daa bëgg nga xoolal ko Baye Jili ak Mame Bousso ndax baax.
Baye Jili ak Mame Bousso.
Waaw.
Waaye est-ce que kilifa gi doo ma mën a joxaale seen turi waajur yi, bu ko defee ma xoolal la ko ca xol bu mag baa mag a mag a mag. Bu dee waa su fekkee dina Non, bu jigéen, kenn ku ne turu waajur mu jigéenam rek, bu fekkee dina mën a jàppandal ci ante bi nag laax de.
Turu waajur bu góor bu jigéen. Waaw, bu fekkee bu Baye Jili la.
Waa xaaral xaaral xaaral, waaw. Ayca Baye Jili, ayca noo sant kilifa gi?
Jóob.
Jóob. Oh, kooku mbokk mu Jóob caata. Baye Jili delsil. Xam nga xool tabixa yi mën naa baax, waaye dama la ko bëggoon a xoolaaleel ci li nga xam ni moo di ci chiffre yi. Chiffre bi moom mooy mën a faram-fàccee bu dee ci ñaari way dencante la, ndax mën naa barkeelu njaboot, wala mën naa am teraangay xéewal, wala sëy ba dina nekk sëy boo xam ne day am coow waaye tas du ci am, wala day nekk sëy boo xam ne ñaaree fu ñu àndee bu ca doom sosoo tàqali ko mën naa am, wala day nekk sëy boo xam ne bu boroom këram amoon alal, alal ya day ruus ba jeex tàkk. Loolu moo sabab ma laaj la loolu, waaye nag dara bu dee Jaara nga te man koo wax ci antenne bet, incha allahu rabbi daañu te la wax te lañ ca xam ñun ngeen soob na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni moo sabab rek ma laaj la turi waajuri jigéen yi. Incha allah, incha allah. Xam nga jili moom mooy Abdul Xaadir, Abdul Xaadir Jeylaani.
Loolu moom tarkal la. Bu dee maam bu saat moom it daanaka day ñëwaat ca la nga xam ni moo di hawa yu ba. Kon loolu tarkal la. Ndox ak ngelaw moom bu ñu àndee mën naa barkeel. Alxames ak ajjuma soxratu mustari. Kon tarkal la, sotti ca ak def ca la. Waaye nag ci diggante biir sotti ca ak def ca joojulee, saako ba mën naa bënn, bool ba mën naa xajam, ndox ma mën naa niin, et cetera et cetera et cetera. Loolu lépp a ngi ci biir nag. Waaye tarkal daal bu dee ci wàllu tabixa moom mënees naa dox. Loolu moom saaxir si lay leeral, mais dëgg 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 baatin ba ñaare boo duggee ci adat boobu ci la la mën a leeralee lu bari. Ndax sëy bi bokk na ci sëy yi nga xam ni bu boroom këram amoon ni million bu am na ñoo xam ne boo leen takkee jeexlu nga, maanaam xaalis ba day ruus ba ni pëng. Am na ci ñoo xam nit boo leen takkee lépp la ñàkkoon am ko, macha allah, ñooñu moom am na fi. Am na ci ñoo xam nit sëy ba mën naa bari coow lool waaye du tas. Am jàppal diw indi diw rek ngay dégg, waaye doo mës a dégg moom sëy ba yem na fa. Loolu moom day am ci sëy yi, loolu tamit day am ci saaru chiffre boobu nga xam ba mu taxawee. Am na ci foo muy taxawee tamit bàq ya mbaa ca jeel ba rek, boobaa tamit mën nay baxel. 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo ak incha allah.
Te kaaka maay Bamba bu leen dese ba jóg wuti keneen, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm. Def leen ni man, dama ni man la bayka Bamba maa ngi man, fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj, soppe bi yow la ñu falaaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru di xar-xarle badal malaaka ak si di bégal, sëñ Bamba yow la ñu àndal Yàlla.
Xam nga su fekkente ni da nga am ku xiibon ba mel ni oignon, xiibon laax nag de, gone goo xam ne dafa xiibon noonu ndeysaan tuuti ndaw, nga bëgg mu am yaram xaw a dijj tuuti, da ngay wut maxu guy. Waaye nag fexeel ba bu ko bopp ba laal. Gis nga bu ko bopp bi laalee mooy raw xeer wa ca ngor, xeer wa ca ngor laax de, bopp baa koy raw. Loolu moom na leer naa leen ko wax mu leer naññi. Waaw, maxu guy ngay wut boo amee gone gu xiiban goo xam ne dafa ndaw ndeysaan di dox di ñukkur ñukkuri noonu rek tuuti noonu, nga bëgg mu xaw a dijj tuuti, da ngay wut maxu guy nga di ko sangee. Waaw, dina xaw a sekki de. Waaye nag bu ko dëkkee, boo ko dëkkee danaan mboq de, danaan mboq mboqor mel ni lekkatu poñse. Waaye nag na nga muusa ko macceta maccet ba bu ko boppam laal. Bis boo ko sangee ci bopp bi moom, maanaam xeeroo ca ngor bopp baa koy raw, dana rëy rëyin woo xam ni maanaam dina la jaaxal lool. Maanaam daal boo amee gone gu xiiban gu ndaw ngoo xam ne dafa xaw a ndeysaanu, léeg-léeg buy dox sax di kalaw kalawee xeet yi mel noonu, ndaw daal tuuti daal, nga bëgg mu xaw a am tuuti taqu ci yaram. Am na ñoo xam ni dañuy ndaw, luñ lekk-lekk du feeñ, dañu mel ni dañuy lekk di gën a ndaw. Su boobaa nag utal maxu guy rek ndeysaan nga def ko ndox di ko ko sangee. Waaw, waaye nag fexeel ba bu ko bopp ba laal, dina sekki, dina baax tuuti. Waaw, dina baax incha allah. Kon 88 628 19 05. Ba tey moom maxu guy googu boo ko amee bind soratu sarxi juróom-ñaari alam nasara lakka sadrak ba mu jeex, nga boole kook moom di ko def ko saafara, kaase ko ko bu la soobee rek, di ko wis ci sam njaay. Ah, njaay ma dana am yëkkatiku te bayre njaay ci lay dox incha allah rabbi. Ba tey ci maxu guy googu juróom-ñaari soratu sarxi ngay bind, kaase ko max gi, boole ko ak moom di ko wis ci li nga xam ni moom ngay jaay. Maxu guy googu boo amee njaboot gu féewaloo, kee jaar penku, kee jaar soow, kee jaar gànnaar, kee jaar bët saalum ba, nga bëgg ñu régler ba pare jaxasoo nekk benn, defal sa cere yi cere yi baase rek. Yow fexeel ba togg ci kër gi cere yi baase. Waaw, maa wax cere yi baase nag, waaye cere yëpp ci baax, cere yi nëxal ak cere yi baase ak cere yëpp a yam, na cere rek. Compal ca maxu guy googu noonu nga boole ko mooñ gi nga mooñaale ko. Bu fekkee da nga jënd cere, fexeel ba jël doom bi jaxase ko cere ji, jaxase ko. Gis nga loolu bis bu ko njaboot gi bokkee ba jëfandikoo, ku mënta tàqale maxu guy ga ak doomu cere jooju, mëntoo tàqale njaboot googu. Kër yi tasaaroo nañu, taaw yi dañuy xëy fuuy jaar nële, ña topp ca taaw yi xëy ñoom it fuuyu jaar nële, kër gi di kalaw kalaw yi ba kenn ku ne berse yëfi bopp. Déedéet, ñi war a ànd dañuy ànd, rawatina ñu bokk biir bokk geño.
Ñooñu dañoo war a góorgóorlu di ànd, ndax seenu ànd yàqul dara, day tax famille bi gën a dëgër. Bu dee waajur nga nag te mënoo cee ànd ak kenn bàyyi kenn, nga bëgg ñu juboo ci njëkk teraanga coodu jib, waay waay defal loolu. Yow fexeel ba éviter ñëpp toggum lekkum cere rek. Yow daal fexeel ba éviter njaboot gépp lekkum cere. Waaw, ngeen leen tey kër gi dama fay woote lekkum cere rek, ñu ñëw ci lekkum cere mi nga xool. Jëlal loolu daal nga fexe yow ba jaxase maxu guy gi, jëru mi bari nag, tuuti rek doy na, nga moññaale ko ak cere ji, wala nga fekkee da ngaa jënd cere nga jaxase ko ak doom bi. Ku jëfandikoo ci loolu, ku mënta tàqale ñaar yooyu, mënatu a tàqale njaboot gi ci kattanu Yàlla suñu borom bu baaxam. 88 ngay def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo incha allah.
Teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibbal di ma leel, tib yi ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel, tib yi ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral, di ma xàccal di ma dalal, di ma fayul di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yeewee kenn du ma yab.
Bu ma yeewee kenn du ma yab. Ma jël mbokk mi te ñëw ci. Allo, salaamaaleykum. Allo, kooku daal dina rëccandi. Léegi ma ñëw ci bàjji li mu doon laaj ci wàllu xeetu seet boobu noonu. Baal ma baaxee ko ci antenne bi, Yàlla àdduna mun solo te lépp teraanga la. Yéen sëriñ si ko umpale, bu leen neexee jël leen, maa leen ko baaxee. Léegi bàjji li da ngay adat sa tur yow ak sa turu waajur bu jigéen, mais nag da ngay jëlaale sa sant. Yow góor nga, da ngay def ibnu bintu diw wala ibnu soxna diw wala ibnu mbenn diw. Diw ji nag maa ko ci boole, waaye sant rek laa bëgg a wax nag. Comme par exemple nga ni Baye Jili Jóob ibnu mbenn gay, lim bam la jox nga teg ne, nga jël turu soxna si Ami Kolla Njaay bintu Déggen Faal, maa mën a jaba say tur. Nga ni Ami Kolla Njaay bintu Déggen Faal, lim boobu la Ami Kolla Njaay jox nga adat bintu Déggen Faal, lim boobu nga jël nga jaxase kook limu boobu nga xam ne moom nga mën ci góor gi, lim bi mu la jox nga dolli ca 16. Bu la neexee dolli 16, bu la neexee dolli 7. Ñaar lim yooyu boo dolli day dem. Boo ki dollee 7 ba pare nag, wala nga dolli ca 16 ba noppi, nga di ko wàññi par 9 9. Bu 9 9 yi baree, bu dee lim bi dafa bari lool, da nga koy wàññi par 81. 81 yi bu fekkee daa bari lool nga di ko wàññi, lim bi daa bari nga di ko wàññi par 450 450 450. Xam naa danañu Moustapha li muy wax lu mu doon, waaye maa ko xam. Li may wax rek la maîtriser de. Waaw, man dama gëmm fii sax di ko def. Léegi bu fekkee xam nga am na lim bi nu muy baree, soo ko bëggee wàññi par 9 9 9 day yàgg ak yow. Waaye yàgg googu nag muy yàgg yow laay bañ. Moo tax léegi bu dee 9 9 yi, xam nga 9 9 fois 9 moo la jox 81. Bu lim bi néewee mën nga koy wàññi par 81 81, la mu des da nga ko xam. Mais nag bu fekkee dafa bari lool, takku lool, mu leer ni la 81 yi soo ko bëggee wàññi mën naa xaw a yàgg ak yow tuuti. Bu la neexee 81 fois 10 da la jox 810. Bu la neexee nga koy wàññi par 810. Ok, loolu tamit da cay dox. 81 fois 10 boobu ba tey fois 20 yi, bu la neexee dama lay leeral rek ngir wàññi bi gën a yomb ci yow. Ba tey day dox. Bu la neexee lu lépp bu tënkoo nga di ko wàññi par 450 450, lu mu des loolu dana tegtale lay war a ci sëy bu, waaye dëggi faram fàcce ga nag du fekkee xamoo ko du leer ci yow. Maanaam bu desee 1 sëy ba baax na, bu desee 2 baax na, bu desee 5 baax na, bu desee 7 baax na, bu desee 8 kan noonu ka saalika. 8 bi nag des fois pëccëxoo am seen biir, yaa ni maa ni la xuloo, jàppal fii jàppal fële, waaye du tee sëy ba day antu incha allah. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi ñu ngi ziar.
Doon lay siyaar bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi tey.
Ñu ngi sant Yàlla rek.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar wér wér.
Ku baax kooku.
Dañuy leb tur wi.
Waaw waaw, sama taalibe, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar wér wér, alhamdulilah.
Maam nga jàmm.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa wér wér.
Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah tarkalla.
Waaw, ñun de suñu mbir lan bëggoon nga kiyal ñu ko rek.
Waaw, sama taalibe, waaw, xam naa loolu.
Càmbaraatal ñu ko.
Est-ce que duñ bàyyi ba alxames ak jàmm salaam?
Waaw. Ah, ñu bàyyi ba alxames ak jàmm.
Waaw, ca laay doog a ñëw ci seet boobu nga xam ne moom damay jël sama temps toog fii rek di seet rek.
Wala ñu ñëw foofu, wala ñu ñëw foofu.
Ah, la ci sopp yow moom tarkal la. Wala bu ñu kiyee bu subaa nga wooñu rek incha allah.
Waaw, ci kàttan wala ma bàyyi ba subaa ma ñëw foofu benn yoon rek ci kàttan Yàlla.
Baax na, ngeen soob na Yàlla.
Ñoo ngi lay teewlu bu baax a baax a baax ak Serigne Touba.
Ndeysaan, am na solo ndeysaan.
Ok, tawfeex ak taysiir, jaajëf.
Incha allah, incha allah.
Ok.
Baax na, jërëjëf. Sukkuran làkka moom sama taalibe boobu, macha allah.
Serab turam may na ma lool, duma ko wax xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi.
Xam nga maa ngi woon ci seet boobu noonu, ma ne la bu fekkee dafa des un moom day baax, bu desee deux baax na, bu desee cinq tarkal la, bu desee sept moom mooy daj dëpp ga mook cinq yam. Ma jël mbokk mi te ñëw. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, kilifa gi, maa ngi ziar.
Amusa wax.
Mbacke Balla.
Alhamdulilah rabbil alamin. Yooyu nga wax 158 yi laa bëgg, fekkee ne amoo soxna, conséquences yeeg yooyu noonu.
Waa, xam nga léeg-léeg teraanga mën na soppi doomu aadama ba nisaaw yi jublu ko ba def loo ko loo xam ne neexut Yàlla suñu borom. Ndax am na ñoo xam ne ku am alal moom ñu ñaan lay biiw ni mango, bu ñu xoolee situation bi soppi ko rek ñu ñaan la ko takkal mbir mi. Su boobaa nag bu la Yàlla dénkee soxna day tegtale ni sa wërsëg bi mën naa gën a yaatu, ndax la ca moom suñ borom dala koy xëppale. Tey di nga mën a porter sa bopp ba doo mooy Yàlla ci jigéen ñi. Xam nga jigéen ñi am na ñoo xam ne buñ la xoolee situation sensé ñu ni kii am na alal, comme amul jabar naa profité waale. Ok, acca jërëjëf moom mbokk moomu tarkal la, ndax jigéen ñi moom la Yàlla xam doy na, ñoom weccet la ñu dund, weccet. Waaw, léegi dama ne woon bu desee un baax na, bu desee deux baax na, léegi bu desee cinq moom sëy ba barkeel na, am na mucc, dina am njaboot, dina am wërsëg. Juróom. Bu desee sept moom mooy tarkal la ji, moom mooy li gën a jafe sax ci seetub sëy. Seet sëy mu des set. Am na benn kilifa, sëñ Massamba Mbàkke, nee na woon na ma saa boo ko xoolee mu des set, sangul ba set, sañse lu rafet te dem ñaani ko, te xam ni incha allah loo ci dugal suñ borom dana la ko wërsëgal, loo ci yéene suñ borom defal la ko. Noonu la ma ko waxee woon, ne ma boo ko xoolee mu des set, sangul ba set, sañse ba rafet, te balaa mat 7 jours fexe ko takk. Noonu la ma ko baamulee woon moom sëñ Massamba Mbàkke. Kon set ba moom macha allah. Bu dee huit bi baax na, waaye léeg-léeg day am coow, sëy bi mën na am problème, jàppal bàyyi, xuloo suba xuloo ngoon, waaye sëy ba du tas. Loolu moom na leer. Léeg-léeg sëy am ñu naan sa jabar ji te nga ko wàcc, fekk yow ñoom yow yaa xamut, ñoom ñoo xamul, waaye yow xam nga la ci xew. Yow xam nga ne sëy bi sëy peleñaa la, xuloo rek day am, waaye xuloo xuloo ànd rek da ci am. Bu desee trois baaxul, bu desee quatre bu boroom moom ñaare wopp wér la rek, wopp wopp wér, bu kee woppee kee jagadi, kee jël kee jël, loolu nag tarkal la Yàlla xam doy na. Bu desee six baaxul, bu desee neuf moom moo gën a bon ca bon nga moom. Moom faatu mbaa dëkkee dem kaso rek. Jigéen nag jaru ko lu mu taaru taaru, baal mu sedd. Boo ko xoolee mu des six, astafurlah neuf, ak lu soxna sa rafet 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 rafet, ak lu mu baax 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 baax, baal mu sedd, dem kaso mbaa faatu. Te yaakaar naa takk jabar faatu ba ko fi moom ab taar jëru ko. Takk jabar it di dëkk dem kaso baaxul, amul njëriñ. 88 628 19 05. Kon bàyyi ji li mi ngoog, bu la yembee defal ko sa bopp incha allah rabbi, tarkalla lépp ay teranga la. 88 nga def 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi.
Moo ko fi sañ te kenn du sañ li mu fi sañ. Ki ma gisee la ma saxam biral ma saayir sa bu wér, biral na baatin ba bu wér.
Yii nag bu fekkente ni da nga cee dugg ba pare gëstu ko mu defee nii ci yow te mënatoo caa génn, da ngay xool seen adadu tur lim la jox, adadu tur bi lim la jox. Soo mënee gëstuwaale seeni tabixa ba xam lim doon sax ba tey alhamdulilah. Bu fekkee nag mënoo xam loolu, def ko mbiskit ak suukar bekk ak tàndarma, nga sarax ko ay xale. Maa ngi jégalu. Boo xamee tabixa bi nag, dàkkil saraxu tabixa boobu nga jënd ko lu mel noonu saraxe ko. Comme par exemple boo ko addatee mu jox la 1560 nangam, da ngay yëkkati. Boo ko addatee mu jox la 1560, da ngay wut 312, moom ngay wut jënd ko mbiskit ak tàndal ak tàngal ak tàndarma ak suukar bekk saraxe ko ay mooy xale. Bu dee dafa nekk ñaar tabixa naar yu nga def ko mburu.
Nga sarxe ko. Da ci dox. Boo ko xoolee de mu nekk 2000 nangam wala 200 nangam sangam rek, ba tey loolu nga jël rek. Boo ko xoolee mu nekk 260, 54 ak ñaar dërëm ngay wut. 52 daa mel ni mooy 260 bi. Waaw, 260, waaw, noonu la. 52 ngay wut, nga jënd ko tàngal ak kanoon ak saalika, moom sarxe ko. Boo ko addadee ba lim bi jox loolu laa wax nag de, noonu ngay def. Maanaam lim bu ma la jox ci xaalis bi rek, xaalis boobu ngay génn toll noonu ngay génn ci xaalis nga jënd ko yooyu nga daal ko joxe incha allah. 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi, ku ci jaar ànd ak ndongali Moustapha Bassirou.
Moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam, ki ma gisee la ma ta xam, sëñ Bamba rek a mataam leena ma moom ci cofeel, di ko mébét ba may xaleel, mu daldi may fab yóbbu teel, mu daldi may fab yóbbu teel, ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rek a mata xam, tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma boo ci ngërëmam, ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam, tayee ma jar ba ma ni jar.
Tayee ma jar ba ma ni jar. 88 628 19 05 la moo di bu mu jokkoo gi incha allah rabbi. Kon bu ko defee loolu day daal di am solo ndax 22h28 ci minute ci studio Baye Modou Diop. Léegi ma dugg ak yéen tuuti ci wàllu sulmaani yu balaa waxtu wee jeex ma mën ko yëkkatiwaale ndax léeg-léeg mu am solo. Baye Jili, waaw, non, Abdul Xaadir la kii, Abdul Karim doon nga ma laaj bayre, jëlal bii ma la jox ci wàllu sulmaani yu. Waaye nag bu dee amoo kaaraange mooy tandiku ko wala nga ñàkk ko bañ a def moo gën. Dinaa la wax nag la sabab ma wax la loolu, te it su ma la ko waxee sa xel moo koy njëkk a nangu, nga doog a xam ne lii xam-xam bu wér kéng la. Gis nga jamonoy dong daara fuñ mas a fekk si ndax danañ ko miirtu, loolu moom ñëpp ci bokk yam. Si ndax moom fu ñu ko fekk miirtu ko ba door ko daal mbaa ab yar. Da ngay wut jaaro alliance xaalis nii ngay wut alliance xaalis, nga wut bopp si ndax nga sol ko ci biir bopp si ndax bi, dem fekk digg sëla bu yoon nga gas ko ba mu xóot nga sulu fa bopp si ndax ba mu am une semaine. Xam nga semaine bi bisi semaine la, weer yi nekk 12. Fabal lool rek nga dem nga suul ko ci digg sëla bu yoon ba mu am juróom-ñaari fan nga dem sulli ko nga takk jaaro bi. Bayraangoog bu saf sap. Waaye nag na nga wuti kaaraange ndax si ndax moom li ma la wax sànq rek fu ko goney fekk danañ ko mirtu, bu yéegee ci ko miir te fu ñu ko fekk fu ko muus fekki lekk ko. Waaye jàppal ni boo amul kaaraange fu la njuufee ni fekk for yóbbaale. Te it waxit dina bari ci yow lool, waaye nag kaaraange moo la ci mën a dimbali ba nga mucc ca. Bu ko defee nga ba ko xel bu baax a baax incha allah. Beneen a ngi nii it bu gën a efficace bii ma la jox, waaye li leer ba leer mooy gone goo xam ni amagoo 40 ans jëm kaw jërul def, boo ko defee lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp. Utal bopp golo ngay wut, golo mel ni mi nga xam ne foo ko gaa yi fekk def comme ndiiraan. Utal bopp jaan nga xam ne kër gum dugg ñu tasaaroo ñëpp daw wooy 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 wooy. Utaatal bopp si ndax bii nga xam ne fu ñu ko fekk mirtu ko moom it kan noonu ko sàll nga wutaat jaarab alliance xaalis laa wax de. Waaw, bu xaalis na nekk xaalis nag bu baax. Jëlal jaaro boobu nga sox ko ci biir gémmiñu si ndax bi, bopp bi kese doon nag. Fobal gémmiñu, fobal bopp si ndax boobu nga sox ko ci biir bopp jaan bi. Fobal bopp jaan boobu nga sox ko ci biir bopp golo bi, nga dem ci marché bu xumb. Tey ci misaal bu doon Touba ñu ni marché Touba bi, marché Ocass bi mooy marché bi gën a xumb ci Touba. Bu dee Dakar fu mel ni ay Petersen ak marché Sandaga ak xeet yooyu noonu ngay wax. Waaw, nga suul ko ca buntu marché ba une semaine. Boo ñëwee nga sulli ko, nga fab jaaro ba nga takk ko. Moom it bayraa ngi noonu boo xam ni maanaam maari dem si tarkal la. Boobaa yow demal ba wax ak gardien ba fa nekk rek nag lu mu la laaj nag ci nga neexal ko jar na ko moom, maa la wax loolu. Fexeel ba neexal gardien bi rek ni ko lii daal dama ko bëgg a suul ci bopp ci buntu marché bi diirub une semaine. Waaye nag moom na la mat seede lu ko may bu ko sulee takk ko moom bayra bi dana saf sàpp ci moom. Waaw, bu ko defee jiit di nga bu tudd ko ku baax. Su ko defee nga takk jaaro bi sa loxo moom tarkal la. Ndax li tax moo ko mooy mën naa la wax fi benn tur woykat bu siiw Waaye nag génn na àdduna moom amoon na jaaro boobu. Te it xamoon na ni la ko cay fekk moom xamoon na ko ndax amutoon kaaraange te waxoon nañ ko na muy demee. Moo tax waaye daal li la bu dee bayre doo nga bëgg jaaroo ngi noonu boo xam ne moom mari dem si ci wàllu bayre boo xam ni mari day taali. Xam nga marché moom saa bu ñu xëyee wuti ko golo tamit boo ko yeewoon fii léegi mu fees dell ñu koy seetaan si. Bu duggoon ci toolub jàmbur léegi ay yat ay yat ay yat sàppi ko xeer te xam ne dafa yàq moom golo. Waaye jaanit kër gum duggin ñëpp tasaaroo. Daw leen ma ngoog ma ngay ñëw ma nga ba nga ma nga nangam ma nga nangam rek. Fu nga ko fekk moom dóor ko yat. Si ndax mel ni mii c'est la même chose. Ku boole bopp yooyu nag dajale ko takk ko ah waaye faal kooku beneen mbir la. Waaw. Yéen commerçant yi jël leen. Bu la neexee bindal Isa Dia Nasrullahi ba mu jeex 313 nga sox ko ci bopp golo. Defal sa buntu place nga xool. Boo amee sungufu or ak sungufu xaalis defal ci biir soxla ci biir bopp golo ba nga takk sa buntu place nga xool. Place bu doy waar ngay am de moom. Bu yéemee yéemee yéeme ci wàllu clientèle, ci wàllu client ak wàllu xéewal. Comme neex jarbul incha allahu rabbi. Utal bopp golo rek nga bind 313 li mu jay sun Isa Dia sox ko ci biir bopp golo. Boo amee sungufu xaalis ak bu or defal takkal ci buntu place muy joow. Tarkala maa la wax loolu incha allah 88 628 19 05.
Mu ubbi xol bi ba mu waaf dugal ci xambiri sangam. Yow maa lastu na ko laaj nu ne ko waaw te defi xaaj. Booba la door ni nan waaj te dal nu fay yeni yenam. Sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ne waaw. Soppa ki bañ ku ne ne waaw tey dégluwaati ndigalam. Ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal. Am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam. Yeneen bi booba lanu wan kanam ñi gën booba la woon. Booba la Cheikh metteel woon murid yi booba lañu am. Booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam. Booba la Bamba gañe woon booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ne nag njëkkam. Li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ du ku nu jay ku beru mel ne aji say juddu du reenu garabam. Mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du may la woon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm. Nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem na.
Buur Yàlla yéem naa kattanam. Benn ngi nii ci benn salaatu. Mi ngi ci xasida yi ku tedd ki Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Waaye ku ko man di sikkar 489 wërsëg dina la yomb ak xéewal. Waxuma nag wërsëg alal kese. Muy salli wa sallim yaa fattaaxu xalal lasi summaytahu miftaaxu. Salli wa sallim yaa fattaaxu xalal lasi summaytahu miftaaxu. Waaw. Kan lañ ko tuddee? Tarkal danga koy sikkar 489 fois. Baax na lool ci wàllu wërsëg, ci wàllu xewal. Muy salli wa sallim yaa fattaaxu xalal lasi summaytahu miftaaxu. Caabi jàngoog. Ok. Xam naa daal day dox lool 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 ci wàllu wërsëg ak xéewal ak teraanga. Yow heure ngay xoola damaa jeexal ma jóg. Ah, boo ma nee jógal ma jóg de bu soob Yàlla. Waaw. Mu nekk salaatu gu am solo, muy salli wa sallim yaa fattaaxu xalal lësi summaytahu miftaaxu. Xam nga loolu yomb na jàpp. Nga jàng ko nga di ko sikkar 489 fois. Suba wala ngoon wala suba teel wala waxtu wala soobee, waaye waxtu wa nga ko def daal dee ko saxal. Saa bu waxtu wa ñëwee nga di ko ci jàng incha allah Baax na lool ci wàllu wërsëg.
Yow maa lastu ba fi tey mus la tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki ruwaam xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok du takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fajtal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu dooree fu ñu yam fekkoon ñu feeñu ko ba feeñal ko ca biir far ko fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësul ko yépp fi kanamam kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di pakkam nu boole toj ko sànni yépp kuute ga toj ngir ma ni saw di ngiram mu xam boppam ak ña ko topp ñu daldi jël yëf ya ni kukk mu ne di sa baala ka topp te xam gannaawam xam kanam buur Yàlla xam loo ko la woon ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam booba mu def ko ni Badar bu feeñ ci laylatul xadar rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaqam ma fi
Rañaan ba fajar ci asamaani barsàqam ndeysaan. Bu fekkee da ngaa bëgg a gëj hôpital, xiiban yi nga xam ni bu ñu wéree benn fan wopp un mois naa ni ordonnance bu nuroog ordonnance, fu ñu leen fekk daal ñoom ña ngay lasim lasimee ka layaam layaam yi ndax tawat di kalaw kalaw yi ci kër ci nit ñi di sonal nit ñi daal. Nga bëgg a gëj kër docteur. Waaw, léeg-léeg am ñoo xam ni sëñ bi billaahi wallaahi taala benn mag benn paa mas na maa toog mu ni ma diw, mu ni ma hôpital xam nga lu ma fay dugala am fa ko jaga di seeti ko, te su ma neexee sax ma ni la bañ may tàbbal néegub góor laa fa gëjoon moom. Te loolu ma ak ma ko gëm, ak ma ko gëm, ndax dama ko xamoon moom ci boppam. Ila Kaba City, Ila Kaba City moom ngay bind, Ila Kaba City moom ngay bind ci sa digg gannaaw lalub hôpital moom ci kàttanu Yàlla suñu borom ak mbaaxam tawat ju la fay tëral déedéet doo ko fa dégg mukk ci àddina. Loolu moom lu ma xam la, waaw naa leen ko baaxee. Lu jagadi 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 am cim réew, ah hôpital moom say tànk boo fa dee bare da ngay seeti nit, waaye diw lañ yóbbu hôpital daa tawat wala diw nangam, déedéet. Ila Kaba City ngay bind ci sa digg gannaaw hôpital moom da nga fa gëj. Bu jàmm rek day xew, seeti fa nit dee gën a yomb ñu diw lañ fa téye moom. Maa la wax loolu. Kon yéen ñi nga xam da ngeen a gaaw a wopp, wopp.com fu ngeen toll di jagadi jël leen ma ngoog. Dogante ni sax jagadi mënta ñàkk nag, waaye am na yenn jagadi yoo xam ne moom ak xiibon dong la. Waaw, ndax mënoo ni damay naafile guddi moo ma jàpp moo rey sama yaram bi, mënoo ni damay jàng alxuraan guddi moo sabab sama yaram wi tas, mënoo ni damay taxawee di wérdu guddi moo tax sama yaram wi tas, déedéet. Waaw, kon jël leen loolu. Aca suuf si di rëkk pay diwaan sañ-sañ ñu naan xut bu samaan.
Xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weeru tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm kuute ga tas werante deñ ku bañ ñu tëj mbaate nu tëj këram mu faf mal ne ko aj kan yawa fi kanamam mbooloo mi wut si ko di daw ñu daldi tuub njébbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir ta ñooroon jébbal ko ngir ya ñu woon boole ki werd ya ñu am.
Ma ñëw ci benn tomb ramlu, ma ñëw ci bunt biñ naan aadama. Bu ñee aadama nag xel yépp mën naa dem ci doomu aadama, waaye noonu la fa demee, ndax noonu la amee Yunus, am Suleymaan, am Idrissa, am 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 am. Doom bii di aadama mbokk da ngay wut ñaari nen wala nga wut benn nen, Boo amee nenu ginaaru dàq jàpp nag moo gën. Bu dee amoo ko, nga wut ginaaru oddu, ginaar yi pondos yi nga xam ni tarkal la. Utal sa benn nenu ginaar, nga ñëw ci suuf, waxuma kayit, waxuma tapi, waxuma moquette, waxuma perron, waxuma karo, suuf laa la wax, su set sell. Boo ñëwee nga tomb ca doomu aadama bi ñetti yoon. Doomu aadama bi nag ni ñu koy tombee mooy benn ñaar ñaar ñaar. Soo ko boole day nekk 7 1 2 2. Loolu li ma jubloo, waxoon naa leen ramli doomu aadama buy dox la, nit la. Lii moo jàpp bopp bi benn ñaar ñaar, jàpp mbagg yi ñaar ñaar yi ci digg bi, jàpp wet ba ak biir ba ak digg gannaaw gi, ñaar ñaar yi ci suuf jàpp tànk yi ak pooj beeg jëm suuf tarkal la. Léegi moom ngay tomb nag ci digg, ci maanaam ci suuf si nga koy tomb ci suuf si. Day xaw a am nag tuuti espace boo xam ni nen bi dina ci mën a tege. Su ko defee nga jël nen boobu noonu, nga ni aadama alayhi salaatu wasalaam, ci xaalis lay dox nag, nga ñaan ko lépp loo bëgg ci wàllu somu xaalis, ba pare fab nen boobu sarax ko ko, ba pare ñaan sa soxla. Tomb benn ngay def, ñaar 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 ñaar, muy six, muy sept bokk. Da ngay tomb benn ci kaw, tombaat ñaar, ñaari nag tegtalu day tegtale ñaar, dañuy lànge, ñaaree lànge, mu nekk benn ñaar ñaar ñaar, muy sept. Nga sarax ko nen bi ba pare teg nen bi ci digg bi, ñaan sa aajo bi nga bëgg ak sama xaalis bi nga bëgg lépp, loo neex ñaanal. Nen boobu soo paree nga gàdd ko dem ba ci digg sëla bu yor nga toj ko. Incha allah rabbi, loola loo ca ñaan saa borom mën na la ko defal. Boo amoon xew, jàpp ne xew yi day dagga tembe, wala nga am jafe-jafe bëgg caa génn ci wàllu xaalis, moo ca gën a gaaw luy gaaw. Jëru bind, jëru maas, utal sa nenu ginaar rek, ñëw teg, ñëw ci suuf tomb aadama bii benn yoon baax na, ñett baax na. Nga ne ko sarax naa la nen bi yow aadama, waaye yow aadama sama soxla nangam ak nangam laa bëgg nga fajal ma ko ci nu mu gën a gaawee. Yaa xam noo koy waxee rek yow. Bu la neexee sax teg ko pression ma ngoog, ndax ñoom ram ni daa bëgg nga koy teg pression ci gàttal, ci ku ko xam ñoom ñaan lañ bëgg ñoom. Nga ne ko soxla si maam yow aadama nangam, dama bëgg nga saafaraal ma ko nangam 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 nangam, wax la nga ko bëggee. Fekk nga sarax, nga jël nen bi nga dem toj ko ci digg selo bu yoon, nga xool soxla soo saa borom mën na la ko fajal incha allah rabbi, incha allah.
Ku yeex ba tarde di ko xam, xam leen na ngeen di ñaane nag gëm ak yaroo torox lu ñag bakkan te muñ sax fa bëñ ak balang jamoon ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xàcc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam. Moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas, moo gën di fecce ak a fas, moo gën di wekke ak a jam. Danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy, te li ma fas doy na du fii moom ca kanam. Fii du barab faful di kër, fas ji ci moom dara du mbir keram gi.
Kon fii du barab fasul di kër, ndeysaan, muy àdduna. Dañ fay ñëw rek ngir jaamoo fi Yàlla, waaye ñëw ñu fi ngir yàqoo fi, ñëw ñu feet ngir yàqal kenn nit nag. Kon nañu bàyyi xel ni fii du barab faful di kër, ndeysaan. Te ñu bari dañu jàpp àdduna kër la, mais àdduna du kër. Yal na Yàlla barkeel dund gi ci barakati Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul tarkal la.
Te tey ma jàngal leen nañuy fasek njullit xëy bàyyi mooy, te xam ne jàkkam watu mooy boroom ci kaangam mbaa dënam, te seede yaari baati seede yi, te fa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm, te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ saata neenam, te bul tawat benn lu dul ay tawatam. Te kaaka mooy Bamba bu yeen dese ba jóg wuti keneen bareer ci man ni nga dungeen te sekku gi ci seen gëlëm.
Bëreer ci manding mi du ngeen te seeku gindi seen gëlëm. Def leen ni man dama ni man la bayka Bamba maa ngi man. Fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj. Soppe bi yow la ñu falaaj Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru di xar-xarle badal malaaka si di bégal. Sëñ Bamba yow la ñu àndal Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru xura ci koo banaaw jëma sama wane gannaaw. Soppe bi yow la ñu faaw Yàlla ak sa barke maa la gëm. Bu ñu ñoree yaram di rob ruumaan di jaas sunu durab.
88 628 19 05 la moo di bu mu jokko gi. Incha allah ku ca jaar dañu mën a ànd ak yow ngir laaya biirante ci lenn ci li ñu xam mu néew mu bari. Tarkal la bu ko defee day am solo lool ndax àdduna moo toll foofu xam moom xamle rek la. Xam-xam mook am-am ñooy am. Saa boo ko amee war nga ko mën a jox doomu aadama yi. Bu ko defee loolu yi mooy sabab xam-xam yomb la. Mais xam-xam képp ku ci nay amoo ko mbaa boog bari la woo ko parce que da ngay jàpp ni la nga yor boo ko joxee mu jeex te fekk ndeysaan demeewul noonu. Kon loolu mat nay ba xel waaye tamit mat nay sóoraale. Am na ñoo xam ni ndeysaan bañ ñoo joxe xam-xam ne dañ ko amut, da nga leen di comprendre amuñu ko waaye bañuñu ko joxe. Xam nga boo fekkee ndongo su mel ni man nga di ko diis loolu su boobaa indil nga ko problème. Tarkal la noonu lay doxee. Su ko defee ma joxe benn yoonu inna ahtaynaakal kawsara, dama koy tënk nag. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, maa ngi nuyu bu baax Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, joxoon na ko benn famille bu siiw fii ci Touba, joxoon na ko ca kenn. Waaye yaakaar naa ni famille boobu moom ba keroog ñuy dugg ci biir suuf ñoom ñëpp ci teraanga lañ leen di dégg incha allah. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke joxoon na ko ñooñu ci yoon boobu, ma joxe ko. Ku mu neex nag bu la neexee mën nga ko saxal di ko sikar, waaye am na solo lool moom inna ahtaynaakal kawsara. Xam nga inna ahtaynaakal kawsara daa nekk saar bu doy waar. Xaaral ma ñëw ci joxe ko daal di yëkkati wàlla jotaay bi incha allah, incha allah rabbi.
Mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal di ma jañal, di ma tayal di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam. Ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may. Ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ci daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibal di ma leel, tib yi ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel, tib yi ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral, di ma xàccal di ma dalal, di ma fayul di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel duñ ma namu, sama ñoñit duñu ayib, man ak ñoom duñu layib, sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lal.
Su ko defee da ngay def, waaye nag ku dul julli bokko ca. Lii ñuy julli la intéressé, Te ñuy julli ñoo ci am mille sens ngir mën caa jariñoo. Baay Faal nag taxu ñu may wax, waaye xam naa ni daal kuy jullee ko mën a def loolu moom leer na ma. Xam nga waxtu julli juróom la. Da nga def boo jullee suba daa di jàng inaa ahtaynaakal kawsara 25 yoon. Boo julee tusbaar daa di jàng inaa ahtaynaakal kawsara 20 yoon, wàññi nga juróom. Boo julee takkusaan daa di jàngaat inaa ahtaynaakal kawsara 15 fois, wàññi nga beneen juróom. Boo julee timis daa di jàng inaa ahtaynaakal kawsara 10 yoon, wàññi nga beneen. Boo jullee jee daa di jàng inaa ahtaynaakal kawsara juróomi yoon. Juróomi jullee mat, macha Allah. Yoon wu doy waar ak noonu ci ko ko saxal di nga toog ci teraanga ngeen soob na Yàlla sunu borom. Waaye nag sax la laaj, laajul def ñetti fan ñeenti fan bàyyi. Gis nga dinaa ñëwit ci benn bis allahu xayul allahu xayu xayum, kilifa yi ci toog, maanaam dinaa ci ñëw léeg-léeg leeral ci tuuti loo xam ni doomu aadama yi mën koo jëfandikoo. Waaye nag ñi am 40 ans jëm kaw laay waxal. Suba waxuma sama classe gi nga xam ni demaguñ fenn, ñooñu moom waraguñu bëgg alal, dañoo war a bëgg kaaraange ak mucc ba pare. Bu ñu amee 40 at nag doog a wut alal juñ mën a suturloo. Nit noonu lay doxee, nit laax de. Keneen ko doxee neneen nu dul noonu nag, loo ci góobee na nga ko gar. Ok, kon maa ngi taxawlu foofu. Su ko defee rek daal di yëkkatiwaale sama jotaay, ndeysaan ma yëkkatul Cheikh Samba Diarra Mbaye daal di yëkkati jotaay bi.
Waxande laa wun ko ji wax buñ may bee may lamiñam wàlli yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii.
Kon su ko defee rek ma daal di tàggatoo, ndax borom robb bu pant bi moom bu dugg see fii rek tarkal la. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, te di leen baalu àq nag bu baax a baax, di ñaan saa borom ci mbaaxam ak kattanam mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Yàlla may ñu jàmm àddina, may ñu jàmmi àllaaxira ba booba. Yàlla yokk groupe bii di Baol Média FM mu yaatu lool, ay bànqaasam law fu nekk ci àddina wërngal këpp. Yàlla mën na ko te ku ko ñaan mu may la. Yàlla nañu ko saa borom defal te lépp nekk nag suñ njiitlaay, maanaam ñu muurloo ko daal laa bëgg a wax. Ma ngoog kon Yàlla na ko saa li nga fi joxe nag mu néew mu bari, képp ko jëfandikoo Yàlla na barkeel. Yàlla na ci saa borom teg loxo ci barkati Seexul Xadim. Ba suba ak jàmm ak salaam incha Allah bu Yàlla ne waaw ci seen émission Baol Matinal, ma ànd kook sama équipe. Ok, yal na Yàlla sàmm ar ci barkati Seexul Xadim. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Lu jub nañ ko sant Yàlla suñu borom, waaye lu dëngi nañ xam ni matari doomu aadama la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen yu def wee ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may.